Di ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, di ñaanal Cheikh Modou Mountakha, suñu borom guddal fanam ci wéral, di ñaanal bu baax suñu bunt ci Cheikhul Khadim, muy Serigne Mame Mor Anta Sali. Moom lañ jàkkaarloo li Mbàkke, di ko sant bu baax ci turu mboolem daayira yi ne ci biir kër gi. Mën na noo wax mboolem daayira yi nga xam ni ñoo nekk ci biir kër gi. Di nuyu bu baax daayira Mutasaadixina wal Mutasaadixaati bu Dakar. Sëñ bu tuddee Serigne Mbaye Ndiaye, tudd nañu mboolem li nga xam ni ñoo fi nekk. Di nuyu bu baax daayira Mutasaadixina Mutasaadixaati bu Thiès. Buñ tuddee Serigne Matar Dieng, tudd nañ mboolem daayira yi. Buñ tuddee daayira Mutasaadixina bu Tivaouane, Serigne Massayer Thiam mi ngi ni toog. Daayira Italie, mën na noo wax ni ki leen fi teewal muy sëñ Mamour Ndiaye.
Allo.
Buñ demee daayira Ngaay, Serigne Omar Babi moo fa teewal Serigne ci diwaanu Thiès. Bu ñu waxee ci diwaanu Mbour ak Sindia, Pape Mbaye ngi fii ak Mamor ak sëñ Modou Gueye, ñoom ñoo féete wàllu Mbour ak Sindia. Di wax ni wàllu Côte d'Ivoire, Serigne Aliou Lo mi ngi fii di jàmbaru Serigne. Damay wax ni tey jotaay bi dafa universel, mboolem jëwriñu Serigne Mamor yi ba ci Ibou Ndiaye di doomi jëwriñu Ablaye Ndiaye jóge ca Canada, mi ngi fii ci jotaay bi. Damay wax ne jotaay bi, ku ñuy wax sëñ Abdoul Majid Diallo, ku ko xam xam sëriñ bi, yàgg ak sëriñ bi lool, féete ca Belgique, moo fa teewal sëriñ bi. Kon dañuy wax ni mboolem daayira yi, boo xoolee France, sëriñ ngeen Siise ma nga fa di kenn ci sëriñ bi. Kon damay wax ni mboolem gox yi, boo tuddee Sénégal, tudd Europe ak foo munti tudd, kenn koo xam ni bokk na ci sëriñ Mamor mi ngi ci biir jotaay bi. Kon Mbàkke, loolu damay wax ne dañ la koy sante. Cant gi nag, Sëriñ Touba moo wax ni dafa woote: ñëw leen ngeen sante la ma sunu borom ci liggéey bi ma liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Sunu borom lam ma ca fay, ñëw leen ngeen sante la ma ko ci bis bii. Moo waral sunu jotaay bii suñu digganteeg sëriñ bi. Ñun nag, mboolem daayira yi ne ci biir kër gi, ci li ñuy sante sëriñ Mamor suñu digganteeg sëriñ bi, moom mii leen ko jëfal. Moo nu tegtal sëñ Masamba, moo nu wan ni ñuy liggéeyalee sëriñ bi, moo nu wax nan la ñuy toppee suñuy wayjur, moo nu wax nan la ñuy jaamoo Yàlla. Kon bu nu toogee fii, mboolem daayira yi, damay wax ni kaddu yi may yëkkati, ku fekkee jotaay bi ku ne war ngaa soññu sa bopp ci jotaay bi. Sëriñ bi lii munu defal, da koo def rek ngir lan? Yërmande gi mu ñuy xoole, ngir lan? Jàkkaarloog ñun. Wante kenn ku ne war naa soññ sa bopp ci bis bii suñ digganteeg moom. Kon Mbàkke, dañ lay santaat bu baax. Kaddu yi may yëkkati, kaddu sant la ak di la delloo njukkal ci yërmande ji nga xam ne yaa ngi koy xool saa su ne. Mës naa wax ne sama jéego yi may dem Europe du xaalis a tax, xool leen bëtu yërmande moo tax ma fay dem, ndax xam naa ne fan ne bàyyi fekku leen fa, ndey fekku leen fa. Kon bu mu jógee ñu yaakaar ma, man def ma seen jëwriñ diggante ak sëñ Tuba, danaa dem soññu leen. Loolu Sëriñ Mamour, ku ko ne dégg na kàddu yooyu ci moom. Loolu la nekkee Europe, loolu la soññee fii ci biir réew mi. Kon Mbàkke, rek ngay santaat bu baax, di soññ sama bopp, di sant, di soññ sama bopp, di soññ sama bopp, di soññ mbokk taalibe yi. Nanu gën a góorgóorluwaat ci pàkk bu tedd bi, nanu gën a góorgóorluwaat suñu digganteeg sëriñ bi. Sëriñ Mamour fo folul, caaxaanul. Ku ko bëgg, ku bëgg ci li mu yor, da ngay tege ci yoon, da ngay tege ci li mu war a nekk. Li muy woote, jaamu Yàlla, góorgóorlu, sellal, di dugg ci sa yoon nekk. Kon Mbàkke, jërëjëf, ñu ngi lay santaat bu baax.
Mboolem sa njaboot bu tedd gi, damay wax ni ñi fi teew, bu ma leen tuddee ba nopp, danañ ñaanal Serigne Cheikh Talla Mbacké, sunu moroom gën koo dolli wér ci darajey Serigne ba ci Serigne Fallou Mbacké. Tey ci suba, mboolem daayira yi nga xam ne ñoo ne ci biir kër gi, muy sëñ Mourtala Mbacké, muy wa daayira Wakkaana Axad, mu ànd ak ay jëwrinam nekk ca Thiès, sëñ Lamine Mbeng ak Serigne Moustapha Mbacké mi nga xam ni daayira Axlul Xadim àndandoo ñu likkatoo ak seen rakk ju baax yi, Serigne Fallou Mbacké. Tey suba léegi leen ñëw ci yor yor, ñëw siyaare Serigne bi ngir lan? Feeñal seen pas-pas, jaayante seen diggante ak Serigne bi, yees lu waat. Kon loolu dañ koy leeral mbokki taalibe yëpp. Daayira man ñuñ sëñ Masamba lëkkaloo ak mboolem daayira Mutasaadixiin Mutasaadixaat bu Thiès, jëwriñ Mara Thiam lii moo ko jiite, taxaw taxawaay bu rafet, di ànd di liggéey ak mbooloo mi. Kon loolu dañ koy leeral ci biir mbooloo mi, di wax ni daayira turandoo yi, sëñ Mamor Kébé ngi nii toog, di jàmbaaru sëriñ bi, di kenn ci sëñ Mamor, moo jiite mboolem daayira turandoo sëriñ Mamor. Kon loolu dañ koy leeral pour mbokk taalibe yëpp xam ni jotaay bii day benn jotaay ci ñun, buñ ko amaatee déwén la. Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla na sunu borom guddal sa fan, Yàlla na ko sunu borom yàggal. Yitteem yëpp Daaru Karim la, mooy jumaa ja, moom lay waxtaane, moom lay ku ñëw loolu la lay wax. Kon mbokk taalibe yi, nañ gën a góorgóorlu ànd ak moom ci liggéey bi, ñaanal ko sunu borom mu yeggale ko ci jàmm. Di santaat bu baax jëwriñ Alaaji Mbàkke yi fay ci taxawaayam ak digganteem ak sëriñ bi, di jàmbaaru sëriñ bi. Barki démb la fi ñëw ci guddi ngir lan? Yeesalaat pas-pasam, doxaat digganteem ak sëriñ bi. Kon loolu dañ ko ciy sant bu baax. Damay wax ne jotaay bii, ku ko woyofal yaa woyof, wante ñun woyofalu lu jotaay bi, ndax amuñu lu sëriñ Mamor. Lu nu am, nu nu mel moo nu ko melal. Kon bis bi dafa riis ci ñun, dafa riis ci ñun. Kon ñun bis bi dañ ko war a fonk bu baax. Bu defee yitte ji ñëw toog toogaay bii, ku ne ci biir kër gi ak képp koo xam ne yaa ngi ci biir réew mi wala ngay taalibe, war ngaa ñëw fekk si jotaay bii. Kon Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax, di yëkkati kaddu yi di ko jox sëñ Ablaye Faye mu dugg ci daayira waa Dakar. Bu ci duggee, wala ñu jox sëñ Massayer Thiam mu ubbi waxtaan wi. Sëñ Massayer, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Alhamdulillahi wa sala abada ala lasi bi udalana abada sayyidina Muhammadin wal ali wa sahbi sawil nawali. Fa qultu ya xaribu ya mujibu, sele ala lasi bi tujibu, waqbal bi nasmiya asa ya karim wa abli man bihi yunajibu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Noo ngi nuyu ñëpp, di leen siyaare, di jël ci siyaar bi sang bu tedd bii nu jàkkaarloo di Sëriñ Mamour Massamba, ne ñaan Yàlla suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéralu ko, nu yàgg koo siyaar si, yàgg ko fee fekk, yàgg koo liggéeyal. Di nuyu ñëpp, mboolem day yi fi day yëpp, ka ca bopp ba ak ñi seen ànd ñëpp, ñoo ngi nuyu di leen siyaara, di sant Yàlla bu baax nag, di ñaan Yàlla suñu borom am jëmm joo xamante ne bi ni ci daayira bi la nekkan bu ngeen daaw mi ngi fi, sunu borom def la ko soob. Sunu borom def la ko soob, muy Cheikh Dione. Nuy ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla Yàlla xare ko àjjana, Yàlla Yàlla yéegoo ko ci àjjana yi gën a kowe ci barke Serigne Touba, sëñ Mamour Massamba mi ngi doon liggéey te nu ànd ko. Cheikh Dione moomu, magam di Gàmmu Jonn moo ko jox kanam daayira bi. Gàmmu Jonn moomee di magam, sëriñ bii moo nu boole ci sayr ak ci baati. Déglu leen wax baax, du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Gàmmu Jonn Sëñ bi jaay yónnee Tiwaawan sukkaru koor ci jamono yi daan laaj sukkaru koor. Mu ne Maam Mor Jaay xooluñ ci mbooloo ba ne boo demee Tiwaawan ca seref ba, na nga dem ca gàmmu jonn, foofu lay liggéeyee. Nga ne ko damaa laa yónni sukkaru koor, nee ko ndax fexe xamante ak Maseer Caam mu sel ko. Maam Mor Jaay dikk wax ko ko, mu ne ko ah, man de bu ma wàccee musuma dem sel ko, waaye daa dem sel ko def ndigal sëriñ bi ba xamante ak Maseer Caam. Ñu nekk seen bureau ba, ba muy dem mu di ko gunge, ñu gën taxaw ci buntu seref si Yàlla sunu borom jël ma sel ko, ma ñëw Tiwaawan. Bi ma ñëwee mbedd yi ma war a jaar dem marché ba doon jëm bari na, waaye mbedd mi romb seref bi ci laa jaar. Ma ne tegg sama tànk ci sëriñ bi, jàkkaarloog ñoom ñaar ñu taxaw. Maam Mor Jaañ ma ah, Maseer Kase ngi xool ngoog boole ma jaar nuyu leen, mun ma xam kii, man ko dee. Mu ne gàmmu kii mooy Maseer, Maseer kii mooy gàmmu. Gàmmu mu ne ko am ko fii la sëriñ bi ne woon na nga fexe ba xamante ak moom. Loolu am na 2 at. Daayira bii taxaw, daayira bi mu doon trésorier bi, ñu déplacé ko Dagana, mu jël carnet bi jox ko Cheikh Jonn mii ma lay wax, rakkam bi bokkal ndey ak baay. Cheikh Jonn yor ko 24 at, benn problème mu ci am ba sunu borom def la ko soo. Keroog ñaan nga sëñ Moustapha ngi nii, damay nun day dootu am ku mel ni Cheikh Jonn. Mu ne aha kay, sëñ Moustapha mi sàmba ma sëñ jëlal. Mu ne aha kay. Man ko mu ne sëñ Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Sëñ Touba mbir du dellu ginnaaw. Man ko ah, alhamdulilah rabbil alamin. Waaye lan nga wax kon fekk na booba ndekete trésorier bi ko war a remplacer xamuñu ko, dafa nan ko ba pare. Ndax ma dikke nii jàkkaarloog man fekk lu jiitu loolu wax naa ko fii daaw, 2 at a ngi nii mook Cheikh Dione moom ñoo ànd liggéeyu dayre bi. Te dañoo am réunion Ndourour ca saalu Gàmmu Joon, ma xëy ñëw ñu ne Gàmmu Joon ak Cheikh Dione dañoo dem tey ba seen wajur la ñuy ñaanal. Man leen loolu dafa nga réunion bi ñi ku añ na fekk ca saal, ñu dem ca saal Cheikh Dione toog fa. May koy xool ba yàgg saa borom dimbal lépp, xam naa Yàlla ak ndimbalu sëriñ bi ak daayira bi nga xam ne daa war a dem, daa war a dox. Ma ne waaye yéen dama xam nu ma xaatal ñu ne ah, mu ne ma dikk bi dama bëgg ñu jël numéro def ko, dégg nga ma, ay ticket jox ko mboolem ci daayira bi, mboolem ko ci bokk weer wu dee kooka dugal ci numéro boobu addiyam. Te dama ko xool rek gis yaram ak tegginam, ma wax loolu ñëpp ànd ci. Cheikh Dione nekku fa ak Gàmmu Joon, ma ñëw sel ko ca timis. Cheikh Dione ñëw woo ma téléphone, yow ma seer, ma ne ko Mbàkke, mun ma dikk mi li ngeen ko fal d'accord naa ci, am na xam-xam, yaru na, am nay teggin, ku baax la. Fee mu nekk ca Dakar dafa jàngale jumaa jëfale fan nañ ko ca imam rato. Ma ne alhamdulilah rabbil alamin. Baa ko xoolee wax loolu, xawma ci woon loolu lépp, ndax dëkkandoo moo mën a seen moroom dëkkandoo. Moom moomee nag bëkk dem bi ñuy réunion wala ñëw fii ci dayre bi, maam xéwal la mu xéwaleen daaw lu ko raw mu xéwalee ne te maa ngi mati jaay ngi nii këram laa yem, ne bokk toog ci saalam di waxtaan ci portable, dugg ci groupe bi rek wax. Ñu xamal leen ne nag kaddu ma dikk mooy kaddu dayre bi, ku ko dégg na nga daal yow ñoo sa léegi ñoom ñëpp ñu def noonu. Ba nu toogee loo mbooloo da ngay wax ak ñoom, man leen trésorier bi de Yàlla def na ko soob, nan leen fal beneen trésorier. Man nag su ma bokkee ci ñu koy fal de, man dinaa am kenn ku ma tànn. Ñu ne ma koy tànn, ma ni ma dikkee. Ñëpp ne ah, man ne waaw, dama ci man dama ci ku may tànn, kon de ma dikkee laay tànn man. Ñoom ñëpp ñu ànd ci daal ni ma dikke mii moom ci lay moom mooy doon trésorier. Ndax 2 at a ngi wala 3 at moo Cheikh Dione moomu li ñu dugal ci numéro mu retiré ko dem ndox ko Cheikh Dione ba heure bis bi jotee mu ñëw ñu bokk toog génne xaalis bi, génne carnet yi, réglé lépp ba mu ne cooc, ñoom ñaar ñu ànd ko. Kon moom moo war a liggéey, moo war a wéyal liggéey muy ma dikk bi. Kon loolu sëriñ bi ñoo cee sant Yàlla, dina ci sant, xam ne lépp sa ñaan la ak sa mbir.
Sa ñaan ak sa biir. Xool Seex Joon, xoolal mbay gàmmu Joon, man naa nekk ca bureau ba, ca biir bureau ba, moo moom Mor Diagne, maa ma fa dem te duñu génn. Maa nañoo tàggatoo fa ba dem, ma door faa romb. Saa borom def na li nga bëgg ñaan, sa borom defal la ko nga loolee, Yàlla daal koy def fi changé. Fa ñu taxaw di wax, ma fekk leen fa, jóge fel ko fanaan fa, fekk leen fa ñu taxaw. Kii jóge Tuubaa ñëw ci sa ndigal, kii jóge ci bureau bi, ñu taxaw foofu, ñu rekk foofu, ñu ñeent taxaw, ñeent taxaw. Te ñun moom moomu ak Gora Diagne ak Ngoura Diop ak ñun ñoo formé fii dayra bi fii, matuñu woon juróom-benn. Kon dayra bi dem ba nii, ñi ci wàll si ñëpp dugg si ngir Yàlla ak sa barke, ngir Yàlla ak sa ñaan. Te dayra ñun dañuy dox rek, parce que duñu dellu ginnaaw nag, dañu yokkat, duñu yoxee guddi ak bëccëg nag, parce que nii laxasaay rek di liggéey. Waaw, kon noo ngi sant bu baax waa daayira bi. Sëriñ baa ngi, sëriñ bi, waa daayira baa ngi nii, nan góorgóorlu bu baax, takk suñu ndigg, liggéey ngir Yàlla ak yoon te jëmmi Sëriñ Tuubaa ak moom. Nan góorgóorlu bu baax. Sant naa Yàlla baax na ndax góorgóorlu, ndax moom wóor na ma ni yaari at yi moom bi ñu góorgóorloo ma mi ngi doog a am. Te moom maa ngi mati yaay mi jiite sonna tunu ci, sonna tunu ci. Kon loolu noonu noo koy sant Yàlla di ko sant. Kon jërëjëf Mbàkke, Yàlla nga fi yàgg loolu te wér. Yàlla suñu borom yàggal la fi te wér la lool. Barke Sidna Modou Sa, barke Sëñ Masamba, barke Sëñ Mamoor Masamba, barke Sëñ Tuubaa, Sëñ Mamoor Masamba. Yàlla nga fi yàgg te wér, Yàlla nga fi yàgg te wér, Yàlla nga fi yàgg te wér, Mbàkke. Kon kàddu gi maa ngi koy wàcce foofu. Xam naa comme ñi ci bëgg a wax bari na. Kon kàddu gi maa ngi koy wàcce foofu rek, di ñaan Yàlla nag, Yàlla suñu borom dimbali nu.
Yàlla na sa taxawaay yàgg. Da ngaa daaneel léegi sa kaddu ci sëñ Lamine Bara Diagne, jàmbaarub sëriñ bi, di ko xam ni du sonn du tàyyi. Ni ma koy waxee léegi rek, sëñ Bada Thiam di jëwriñu daayira Amérique, saa su ne bu jotaay bi amee dana ko fi fekk, di wax ni Maam Góor Sëy ca Mbuur ñëw na fi léegi ci yor-yor, di jàmbaarub sëriñ bi, di kenn koo xam ni moom it damay wax ni ca Mbuur la féete. Di wax ni comme ni ma koy waxee rek, day am loo xam ni bu la ko nit defalee, ñun waa daayira Thiès, muy sëñ Modou Gueye mi toog, camion bii ngeen seen mu gaare ci bunt bi, moom moo ko jox waa Thiès ne leen sol leen ci seeni bagage. Jëwriñ Matar Jenn la ko wax, maay def gasoil bi, maay fay péage bi. Daal ni jëwriñ Matar bu demee na gaare ci buntu kër sëñ bi, chauffeur bi dinaa ko joxaat paas mu dellu Thiès. Boobu bu dee day màggal si, boo leen màggalee ba noppi, boo leen ko wooyee mu ñëw jël si leen. Daal ne jëwriñ Matar Jenn, mu ne ko am, mu ne ko sama jaayante mi ngi noonu, maa ngi la koy yónnee. Kon loolu buñ teewee ci kanamu sëriñ bi danañ ko leeral. Di santaat kenn koo xam ni infatigable, muy sëñ Ablaye Ndiaye. Kooku buñ ko santee sax dafay di kenn ci sëriñ bi, mi ngi nii toog. Jàmbaar la joo xam ni kàddu sëriñ bi rek lay déglu guddeeg bëccëg. Kon sëñ Ablaye, ñu ngi lay sant bu baax, di ñaan Yàlla sunu borom guddal sa fan, wéral la bu baax a baax ci barkeb sëriñ bi. Sa taxawaay rafet na ci sëriñ bi, sa taxawaay rafet na ci njaboot gi, sa taxawaay rafet na ci mbokki taalibe yi. Kon ñu yëkkati kàddu gi jox ko sëñ Ablaye Faye, mu yëkkati ay kàddu soññee. Bul noppee ñu jox sëñ Magay, bul noppee ñu jox sëñ Mbay Njaay, soog a jubli ci daayira waa Thiès. Bismillah.
Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Barke Borom Tuuba. Bokki jullit yi, bokki taaliba yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di jël sama nuyoo bii nag ak sama siyaare bii ci turu daairatu mutasaddixiina wal mutasaddiqaat bu Dakar, sëriñ Maam Mor Mbàkke Ibnu Seex Masamba Mbàkke, di wax ni kenn ku nekk nu wax ci làmmiñam ñetti yoon.
Yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Maam Mor Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Maam Mor Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Sëriñ Maam Mor Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Lim naal lépp mu àggal ba naal yeneen naal ñu ànd ko moom ci barke Borom Tuubaa. Na kenn ku ne ma wax alhamdulillahi rabbil alamin ñetti yoon. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Noo toogoon fii daaw ñaan sëñ bi fekke déwén. Kon bu ñu Yàlla fekke loo déwén, war nañ ci sant Yàlla bu baax a baax a baax. Kon sëñ bi, ñu ngi la nuyu bu baax, di la doon siyaare. Daanaka rek wax ji moom daa mënta ñàkk, waaye li ci ëpp rek daanaka tënk nañu ko. Man nag damaa nekk lantinoor, ndax su fekkee daayira bi dañ ma ni yow Mbay, yow doo nga yaay jël kàddu, te kenn ku nekk li ma bëgg a wax man yaa ma ko dàq a wax, loolu sasu rëy la ci man. Kon sëñ bi, maa ñaan Yàlla nga dimbali ma ba ni ñu bëggee ma waxe ko ni ma defee ko noonu. Mbàkke, sëñ bi, ñu ngi lay siyaare, di siyaare bu baax sëñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal mu yàgg fi te wér. Sa xarit, sa soppe, ku la bëgg lool, ku la fonk lool. Di siyaare njaboot gi yépp nag, góor ak jigéen, mag ak ndaw, tàmbale ko ci njabootu kër gi, tàmbale ko ci sëñ Seex Kaala Mbàkke ba ci ki gën a tuuti muy sëñ Fàllu. Jigéen ñi tam noonu la ñu leen siyaaree, bàyyiwuñu kenn. Ndax buñ tàmbalee foofu mooy buntu bi, waaye nu ñëw siyaare bu baax daayira Tuubaa Mbàkke bii nga xamante ni bii Alaaji Cerno Ja moo ne ci bopp bi ba ci ki gën a suuf, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaare, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye noonu tam la ñuy siyaare bu baax daayira Tiwaawan, te Alaaji Masaya Caam jiite ko, jël kàddu léegi bay door a noppi. Ñu ngi koy siyaare ak Adja Mati Jaañ ak mboolem daayira Tiwaawan, ñoom ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Waaye noonu tam la ñuy siyaare daayira Thiès. Su ma tuddee Alaaji Matar Jenn rek, tudd naa ñëpp. Sëñ Matar nag ma nuyul ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, te xam ne bëgg nañ ci taxawaay bi ak pas-pas bi ak yéene ji. Di nuyu bu baax daayira Kër Massar, muy waa kër Alaaji Moustapha Ñing. Ku ne xam na taxawaayam démb ak bëkk démb ci kër gi. Ñun ñëpp mën nañ koo seer ndax fi la ñu fekk. Kon ba ay njabootam taxawee, ñoom def nañu def, ñoom ñu ngi leen sant di leen gërëm. Yal na jëm kanam. Man nag bu ñëpp sant, man mii maa war a gën a sant, ndax daayira bii maa ñaanoon ku baax kii sëñ Mamoor Mbàkke mu jox ma ndigal ma taxawal ko. Boobaak léegi ren ji la 49 at, Yàlla gën a yàgg, barke Borom Tuubaa. Ñu yàgg fee ñëw, yàgg ba fekk sëñ bi. 1977 lañ joxoon ndigal. At mu Yàlla sàkk nag gàcceel atum mu gën a weesu. Kon loolu yàlla na yàgg. Sëñ bëgg nañ baax a baax. La ma ko daan wax rek ni sëñ Mamoor Mbàkke day kuy jëfe ay ndigalam di moytu ay tereem, na nga xool sa bopp, foo nekk jëwriñ nga fay doon. Kuy jëfe ay ndigalam di moytu ay tereem, foo nekk jëwriñ nga fay doon. Loolu Yàlla moo ko def. Kon Mbàkke, jërëjëfati. Di gërëm nag baax daayira Dakar bi nga xay ñoo bokk liggéey bi, ma jiital ci Alaaji Taala Géey mii dem ak man. Pape Thiam wax mu lu nekk ñaar bi ñu Yàlla booleeg moom sëñ Mamoor Mbàkke ni ngeen fa yóbbu daayira bi ak 84 ba léegi noonu kër Alaaji Taala Géey bernde yi day mel noonu, màggalu Tuuba léppay ñëw. Kon Alaaji Taala Géey, ñu ngi lay gërëm di la sant ak njaboot gi yépp. Taxawaay ba rafet na ci turu daayiratul Mutasaadixiin wa Mutasaadixaat. Noonu laay gërëme Alaaji Njaase Caam Mi nga xëy mooy suñu trésorier général. Te ku ne xëy jamono bi ñu nekk léegi, li gën a jafe mooy dencub xaalis ren ba déwén. Àll ma ceeg ma leb ceeg bu suba ba ginnaaw suba. Yàlla na ko Yàlla doole dimbali ba musal ko ci loolu. Kon Njaase, ñu ngi lay gërëm ci tur daayira bi. Di gërëm bu baax Alaaji Ball Ñing mi xëy bañ taxawee daayira ba léegi mooy secrétaire général daayira bi. Dërëm bu waay joxe mën na la ko wax, fu taalibe ba nekk Balla xam na ko. Kon Balla, ñu ngi lay sant la gërëm. Bëkk dem laa koy nettali, ma ne am na ay jot at moo xamante ne bii Balla daan doxee Ndakaaru ba Pikine te yorul paas, te boo ko ne Balla ma jox la paas, mu ne am naa paas te day dox. Kon loolu tey wala mu jaani piti ja fay na mbaal ja, tey faa ji mu oto nga yor, macha Allah, Mbàkke lépp ak yow, yal na yàgg. Gërëm bu baax Alaaji Magay Mbeng, ñu ngi nii ci sama ginnaaw di soññeekat bi, ndax yaakaar naa ni laajagul sax, waa ne ñi xam ne dana laaj jox nañ ko balaa mu koy laaj. Suñu Seex Mbàkke ne woon rek kuy laaj na nga laaj lu ñu man te di ko def fu ñu xam. Kon Magay yaakaar li muy laaj ñëpp xam fi mu ko jëm, ko ñëpp a ci sawar, kon ñëpp préparé wu te xëy lee mu taxaw laaj. Noonu laay gërëme Alaaji Ablaye Faye mi nga xamante ni moo yor daaray Seex Masamba Mbàkke ji, tout tànk yi di leen formé, di leen jàngal seen diine ak seen lislaam, dem teg yoonu siraatal mustaqima, ñu ñëw daayira di yëkkati xasaat Sëñ Tuubaa ak Seex Masamba. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay sant ci turu daayira bi, taxawaay ba rafet na, masala, jërëjëf. Waaye nag suñu gërëmee Alaaji Mbay Faal ci xale yi ñu yore organisation bi, ñëpp a ngi ci biir, bàyyiwuma kenn. Kon yéen ñëpp yéen ngi ci ginnaaw Alaaji Mbay Faal. Kon jërë ngeen jëf, taxawaay ba rafet na ca Ndakaaru ak ci Tuuba. Bu ngeen ñëw ba léegi sul leen benn yére, laxasaayu rek ngir joxe benn ndey yi, ànd koog daayira Cees bi ngeen nekk benn. Sëñ bi noonu la ko bëggee, yàlla na yàgg. Ñëpp a ci kontaan, góor a jigéen, mag ak ndaw. Sëñ Xaadim Njaay, yàgg say rakk ci animation bi, ñu ngi leen di gërëm. Ma gërëm nag suñu jëwriñ Pape Thiam, wax na ko léegi, mu Sëriñ Mbàkke yu fay. Waa nga yaakaar naa ni kuy jëwriñi Sëriñ Tuubaa ci Ndakaaru lu ko wër, ñu ni Mbàkke yu fay taloo Sëriñ Mamadou Mbàkke mu sax ma Sàmba, loolu suñu sag la. Ku taxawal Masaalikul Jinaan, ñu ni Mbàkke yu fay taloo sax ma Sàmba, loolu suñu sag la. Kon Sëriñ Mbàkke, yal na ko Yàlla dolli dimbali, moo di ko joxe fi ay addiya milliards te xeeb ko. Kon yal na ko Yàlla yokk ak bépp jullit, lu waay jëf yaa ko moom. Kon sëñ Mbàkke ñu ngi koy sant di ko gërëm ci turu daayiratul Mutasaddiqina wal Mutasaddiqaat yi. Waaye noonu la ñuy sant bu baax suñu jàmbaar ji Alaaji Mouhamadou Lamine Diagne, ndax ñun dañoo amul lu dul sëriñ bi. Sëriñ bi du laaj kenn dara, du sas kenn dara, ku ne yaay dàq bëggam ci def li nga man. Kon lu ko waay defal, ñun ñëpp la ko defal. Kon Lamine Diagne, mën nañoo seere sëñ Mamour Mbacke ngërëm lu mu la ngërëm, mën nañ koo seere. Kon loolu noonu ci sant ci biir ngërëm loolu ci sant, doole ñaanal nga yàgg fi loolu te wér bi yàgg àgg sa yéene. Waaye noonu tam dañuy sant bu baax Alaaji moo saree di talibe sëñ Mamour Mbacke, di jàmbaar. Lépp lu sëñ Mamour Mbacke bëgg, bu ko déggee dem na ca la man. Moom tam ñu ngi koy sant di ko gërëm ci turu daayira Musaddiqina wala Mutasaddiqaat. Ngeen baal ma, parce que lii bëgg sama da ko wax mooy comme nañ maa jox kàddu gi yépp nag, te man leen di noor dong la faw may leeral. Sëñ Mamour Kébé, jërëjëf, jërëjëfati. Talaba yépp nga lay sant, nga lay gërëm, nga lay ñaanal. At mu Yàlla sàkk Buñ defaree suñu bilan dépasse màggal, buñ la ko joxee, da ngay jël ba mu yàgg yebbal nu ko fii, doo wax kañ nga ni kañ nga may fay, kañ nga ma jox xaalis bi. Yal na man nga yokk ci barke Borom Tuubaa. Adja Baxaw Seck, ñu ngi koy sant di ko gërëm. Sëñ Balla ma nga ma ko jot boobu yóbbante. Taxawu nañu lool ci màggal gi. Bu dul woon ak moom de, lu ba daañu ko wuti, waaye li mu waroon wuti lépp indi nañ ñu ko Mbàkke, kon ñu ngi la koy seereel. Adja Baxaw Seck ak rakkam ak magam, seen taxawaay ci biir daayira bi dara mankul Mbàkke. Adja Fatou Ndiaye ma Faali, bi ñuy taxawal daayira bi noo ko àndoon ak moom. Waaye nag xam na ne ku ne xam ne ak ñàkk teewam fii mooy wéradi. Yal na ko Yàlla yëkkati ci kattanam, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye nag ku ne xam na ni pas-pasam ak yéeneem ak njabootam ba léegi bàyyiwuñ ko. Te ci wala mujj yónnee bala ñu ngi addiyaam, te ku ne xam na ni vraiment war na ko wàcc, waaye ba léegi xam na ni moom yoon Sëñ Tuubaa amul wàcc. Kon Adja Fan Ndiaye ma fa ñu ngi ko sant di ko gërëm. Adja Fat Thiam ñu ngi koy gërëm bu baax, ndax taxaw ba Adja Fat Ndiaye daan taxaw ci daayira bi, Adja Fat Thiam mi ngi koy taxaw ànd ko ak mboolem soxna yi. Ndax dañu laa ñaanal Mbàkke nga may leen benn groupe WhatsApp ñu taxawal ko fii ci joxe seen addiya. Léegi rek ànd nañ ci biir salle bi 26,000 yoo xam te ne lii ñoo ko desal, ñoo ko jàppe ci liggéeyu sëñ bi. Kon loolu Mbàkke ñu ngi la koy seereel. Adja Fat Thiam ak ñi nga àndal ñëpp, bëgguma lim di bàyyi kenn, waaye nag ma santal ñëpp ci turu daayiratul Mutasaddiqina wal Mutasaddiqaat bu Dakar. Waa kër Mbër Seen, ku ne xam na Mbër Seen ci Nduuf, taxawaayam ak pas-pasam démb ak bëkk démb. Ay njabootam ñoo dajaloo nekk ca Nduuf, ne ah, sëñ Maamor Mbàkke dañoo waxoon ne ñuy dem Dakar di fekk si daayira ba, waa comme dañoo xaw a tasaaroo, ñu def daayira Nduuf. Dajale ma andi léegi 10,000, ñu ñoo ko barkeelu ci liggéey bi. Léegi kon il faut ma seere ko mbooloo mi yëpp def ko Mbàkke. Docteur yi Mouhamadou Ndiaye jóge ba Ndar, andi matériel bu mat sëkk, dara manqué wul. Ñu ngi koy sant ci turu sëriñ bi ak turu daayira bi. Mouhamadou Ndiaye, ba ngay booy ñëw matériel bi yëpp ngay indaale ak sa équipe, doo laaj kenn benn dërëm. Te ku ne xam ne boo demoon médecin bu foo dugg di faju, da ngay jënd ticket, fay nangam nangam, ñu lay doog a seet, waaye da nga seet ñëpp, jox leen ay garab, lu fi nekk nga doog a bind ordonnance. Kon Yàlla na Yàlla dolli kàttan bi Ndiaye, jërëjëf, gën a baax a baax ci taxawaay yi. Monsieur Diallo, comme ni ko Pape Thiam waxee léegi, noonu la demee léegi. Yow da ngaa nekkoon taalibe laxasaay ci biir kër gi, di ànd ak sëñ bi, nga xam mag taalib, nga xamee magu taalibe yépp. Sëñ bi bi mu ñëwee tey, démb ak tey, taalibe bu nekk jox, magu taalibe bu nekk jox na 500 ne maa la ko siyaare. Kon ñu ngi lay sant la gërëm, Yàlla man nga yokk. Jërëjëf, bu la neex ñu la fàtte ñu, waaye fàtte woo ci benn taalibe. Abdoulaye Ndiaye, jërëjëfati. Comme ni ko ñëpp waxee rek, mun na ma sama dëgg sëñ Mamour Mbacke wax ni Abdoulaye de ba daggoon bee ne maa ngi dem France, dem ba tànkam ndajoor bi jiitu ci ab yoo ci escalier bi, portable bi sonné, mais ko laay dem laa soxla, mu wàññeeku. Loolu day doy na seere. Kon jërëjëf, loolu mooy ndigal. Gërëm nag bu baax waa sécurité bi, seen taxawaay ci kër gi. Bañ ñëwee ba léegi dara manqué wul, taxaw nañu góor ak guddeeg bëccëg, bu ñëpp nelaw ñu ngi war dëkk bi ak kër gi. Kon ñu ngi leen di gërëm seen tur commissaire ak seen tur ministre de l'intérieur Alhaji Matar Cissé ak mboolem président Bassirou Diomaye mi xëy moo jiite réew mi. Ñu ngi leen sant leen gërëm ci taxawaay bi. Nii rekk la, fu mbooloo daje nga dem toppatoo sécurité ba mu doy sëkk comme ni ko sëñ bi bëggee. Kon Yàlla na Yàlla fay. Kon daal ngeen xam ni noo ngi toog ci kanamu sëriñ bi di taataan, di ñaan Yàlla nag mu yàggal na ko ci suñu kanam lool, ndax jotaay bii de daf ko yéene rek waaye mënatu ko.
Waaye kon nag ñun ñii nuy sakkanal, nu koy sakkanal. Ni ma ko daan waxee rek, fu waa jullee nañu ñaan suñu maam ji baax ja, maam Aminata Amar. Bu leen ko def fàtte ci ñaan, ndax moom kat, macha Allah, kenn ku nekk ci ñun day teg na ci yoon bu baax. Kon boog kenn du ko fàtte. Ba ca dolleeku, sëñ Mamoor Mbàkke, képp ku ko téléphoné ci xale, li mu lay njëkk a wax mooy na nga fonk sa ñaari waajur, na nga nangoo liggéey, na nga nangoo jaamu Yàlla. Loolu mu mën na ko fa bàyyi, te dimbalante, te suturaalante, te moytu jotaay neen yi. Loolu yàgg nañ ko wax, ñu ngi ko fàttali suñu bopp, di ko fàttali ñépp. Bi ci dolleeku mooy bis bii nañ ko fonk, lu ñu fonk nañ ko dolliwaat. Nañ laxasaawaat te xam ne màggal bi yoon léegi mu ñëwaat bu soobee Yàlla. Yàlla na ko ñépp fekkee, kenn bañ a manqué. Ñi ñëwoon ci jàmm delluwaat ci jàmm, fekk fa jàmm. Sëñ bi nag la koy ñaan, nga ñaan nga may nu ko ci kàttanu borom guddi gi, ci sa barke Mbàkke. Ndax ñun dey xam ne njaboot gi nekk fii, kenn ku nekk si yéene mooy lépp la bëgg Mbàkke ñu taxaw ca. Wax nga ko léegi, Daaru Karim, koo gis moom nga koy wax, fii laa tàmbalee woon, fii laa toll, fii laa jëm. Kon nañu ànd ak yow ci li nga bëgg Mbàkke, ba nga am lu ñu bëgg ñun ñëpp. Ñu ubbi ko jumaa ji yegg ci jàmm, nga ubbi ko, jiite ko ay at yu bare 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 Mbàkke, ñu nekk sa ginnaaw. Ba nga naal fi yeneen naal ci Daaru Karim ak feneen ak feneen Mbàkke, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di gërëm nag daayira yépp rek, ku ma tudd ak ku ma tuddul, ku ma fàtte, xale yi, tout tànk yi, yéen ñëpp maa ngi sant di leen gërëm. Te xam ni ku am lu kenn amul, dangaa war def lu kenn deful. Ci ñun ñoo am lu kenn amul, ndax ku am sëñ Maam Mor Mbàkke mii, am nga lu kenn amul. Kon war nañu def lu kenn deful. Mooy lan? Moo di déglu ay ndigalam, di moytu ay tereem, te rafet njort. Buñ ko defee, dañu am lu ñu bëgg tey, dañu am lu ñu bëgg bu ëllëgee. Ndax kat war nañu aw yoon de ci liggéey, war nañu aw yoon ci jaamu Yàlla, war nañu am yoon, aw yoon ci na ngay nekk sa mbokkum taalibe, war nañu aw yoon ak na ngay dundee ci jamono. Ku la wan woowu yoon nag, wàccoon na ak yow de. Waaw, kon jëfe ndigal, bàyyi tere, doylu, maandu, soo ko defee am nga li nga bëgg. Te moytu waxi neen yi. Waaw, ndax boo doyluwul da ngay sonn rek, soo maanduwul da ngay sonn rek. Waxi neen yi nañ ko bàyyi, nañ ko moytu, amul benn njëriñ. Xasaayit yaa nga fi, alxuraan a nga fi, naafila yaa nga fi, kursi yaa nga fi. Waaw, kon daal maa ngi wàcc sama kàddu foofu, maa ngi jéggulu ñëpp, nu ngeen ma baal, lu ci manqué nag ci man mii la manqué, waaye ni ñu bëgg a waxal ko ëpp na lii. Kon sëñ bi ñu ngi lay ñaan nga yàgg màggal te wér. Li nag mooy liggéey bi, bisimilah.
Yal na ngeen fekke màggu ndéem gi, te kuy nekk fa nga toll, yal na ko paase ak i teraanga ak wér gi yaram. Maam Mor Kebe, yaa ngi Lamine Diagne, xaw ma lu ngeen def, waaye li ngeen def lu mu rëy rëy, li sëriñ bi wax ci yéen a ko gën a rëy, te ba ngeen koy def man fekki wu ma. Kon li ma wax ngeen ko gëm. Lu ngeen def lu mu rëy rëy rëy, li sëriñ bi wax ci yéen moo ko gën a rëy, te yéen ba ngeen di jëmaan fekki wu ma. Ah, yow benn ne foog ma sant leen. Matar Diène, yow sant naa la, yaa ngi ma ci jàng, ndax benn la sëñ bi wax man yéen a may berndeel, seen ñam yi ci laay dund. Kon fokk ma sant leen, yaa ngi ma ci jàng. Xam nga ne am na nu waañ bu mat, waaye xool leen loolu, ndax yéen teraanga sàkku leen ko biir, sàkku leen ko biir, bët ngeen ko sàkkal. Seen añ bi muy dijje fii, ah, xaw ma kenn, waaye man yéen a may bernde, te bernde la sëñ Tuubaa sant. Sëñ Moussa Saliou nee na sëñ Tuubaa la gën a xam alxuraan, moo la gën a xam xasaati, waaye bernde lan sant dala ci gaar ba ci gëléem. Néewul jàng leen nangami kaamil, néewul jàng leen nangami xasaay, bernde leen ma nit ñi, loolu la wax. Ñu ngi sant ñëpp, di leen gërëm nag. Maa ngi ko wax, mun ko wax ndax damay gàttal. Lu waay mën na ko sànni foofu. Yéen jigéen ñi ak ñi nekk ci waay yi, ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ndax yéen ay joxe seen alal, nekk ci waay yi, bëgg leen mbubb, bëgg leen daal, di togg di yekk. Ni ngeen def, sëriñ bi sant na leen, ndax nee na wóor na ko ne Nii ngeen def ci waaye ñu toog ko yekk, ngeen ñibbee seen i kër du ngeen ko def. Kon sant leen cant ko amul yemukaay. Yéen borom kër yi toog ko yekk, di toog ko yekk te joxe seen alal. Boo lu wër dëkk bi ñu ko fi am, lu kër gi bëriwul. Yéen a fi seen xaalis, yéen a koy toggal seen bopp, yéen a ko yekkal seen bopp. Bu leen mbukk, bu leen dal, bu yàgg nit ñi ndigal Sëñ Tuubaa rek. Dama am seen affaire neen di jëf ndigal seen Sëñ Tuubaa, jaamu Yàlla bu mel ne maam amul ci kaw suuf. Ci képp koo xam ne ki Yàlla jox na dara, booy boo nga cay jox nit ñi. Xam nga ne Yàlla bu la joxee booli ceeb bu fees dell ak booli ceeb, yow boo ko bëggee lekk yow doom, ceeb ba dana yàqu sa doo ko man. Képp ku Yàlla jox lu bari, dana ko séddale loo. Képp ku Yàlla jox wërsëg, wërsëg boo xam ne ñu naan diw am na dara, booy boo nga joxe ca, boo ci joxewul da ngay ñàkk dong, nga xam ne lu bari kenn nit mën koo lekk. Si yëpp laajte ne benn nit du am lu bari, koo gis mu jox lu, koo gis mu yor lu bari, wàllu ñeneen dong la yor. Boo ko na ngay joxe, am nga saas, boo ko nangu la joxe, ñàkk nga tudd tubaab. Kon ku Yàlla wërsëgal la nga mën ci joxe ci nit ñi, booy ba nga di ko def. Ah, man da foofu dong laa yem, li ci demoon Mbaye Ndiaye wax na ko ak li ci biir wax, bu koy daal di gàtt foofu. Képp koo xam ne kii fab nga sa dërëm def ci nagu Pastef yi, mooy sa fondement pour màggal déwén. Yàlla na nga fekk màggal déwén nga déwén te am ci lu ko sa jot. Képp koo xam ne fab nga sa dërëm def ko fii, mooy sa te nag ñu bëgg a jënd déwén, mën nga ko jënd, Sëñ Tuubaa jox na lu ko jar. Bekkoor gi li muy bari bari, murid yi bokkuñ ci. Xam nga ñu joxe addiya ay téeméeri milliards, ay téeméeri junni, téeméeri ak joxe ay milliards, ñooñu dékku ni. Képp ku gëm xol bu gëm Sëñ Tuubaa, bekkoor newu ci. Lu nu bëgg a liggéey daal ko liggéey, lu nu bëgg a jënd daal ko jënd. Kon boobu mu ne jërëjëf Sëñ Bamba. Ndax Sëñ Bamba laa ñu wax, ndax Sëñ Bamba la wax mu du man Yàlla. Ñu ngi ko wax dara. Xam na, xam na, xam na, waaye boo demee Sëñ Bamba mu ne lépp du man la Yàlla. Te li muy njëkk a wax mooy kenn ko nga fexe ba sa waajur gërëm la. Ngërëmal waajur, gàllaaj bu du tëj la. Bu sa waajur na jaajëf, kenn mënu loolu dara lu teraanga. Képp koo xam fexe ba sa waajur gërëm la, am nga gàllaaj bu du tëj. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaye man na ko def.
Mbokk jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi dellu di tuub ci kàddu yi nga xam ne ñu ngi koy fas yéene yëkkati ci sunu kanamu sëriñ, sunu yaakaar àdduna ak alaxira, di a Cheikh Mamor Mbàkke, xafidahullahu wa raa. Di naan sunu borom mu yàggal ko fi lool tam ànd ko wér. At mu nekk ñuy toog ci kanamam di sàkku ci moom ñaan, te lii mu ñu defal ñun ñu jomb ko lool, ndax jëmmam, xolam, yéeneem yëpp mooy taalib yëpp jariñu. Kon Mbàkke, Yàlla nga fi yàgg te ànd ko wér. Daaw dañ fee tase woon, ñu waxoon ci yow ay jikko yoo xam ni moom rek nga làmboo, ndax Yàlla bi muy tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ko waxoon ni wa innaka la ala xuluqil azim. Te jikko yooyu it nag moom la ñu Yàlla royloo ci sayduna Muhammad, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana. Mu mel ni daaw damaa waxoon ni sëriñ bi dafa jekko àdduna wan ko ginnaaw, te loola misaal yu bari da cee feeñ. Sëñ Tuubaa day wax ni kuñ naan bàyyi na àdduna, bàyyi leen ba mu jekkoo àdduna, su jekkoo àdduna wan ko ginnaaw, koo koy ki bàyyi àdduna. Te sëriñ bi àdduna lu ko wut si mu wan ko ginnaaw, jublu Yàlla. Te loolu kenn ku ci nekk mën nga cee indi firnde. Dëddu àdduna gi nag mooy ñu wax la ni yaa wuutu sa wayjur Seex Masàmba, lu ne da wut si la, nga xool ni li ma koy njëkk a tax ba tabaxal mooy jumaa ji, wa annal masajida lillahi. Luñ la jox nga jël ko dugal ko ci néegub Yàlla ngir bëgg a yëkkati kalimatu laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Moo taxoon moo waxoon ca way wa: xad zayyana zuhdu athwaab alwaqaari lahu wal ilmu fi sadrihi ka nuuru fi zulam. Sëñ Maam Mor, ku ànd ak moom ci dëgg la lay teg, ak noo mën a toll, ak noo mën a mel, ak daraja joo mën a am, ak àdduna lum la mën a wut si, boo àndeek moom, boo defee lu dëgg mu wax la ko ci saasi.
Loolu mooy maa raama ila ittibaai lxaqi fi shaabi walan xalil hawa qattaaba bi chiyami. Loolu laa ko waxoon daaw. Sëriñ bi dara ñoru ko lu diiney lislaam ak liggéeyal lislaam. Te loolu yi mooy li ma wax ni àdduna fëkk ko. Ñun ñii ñëpp seetaan nañ ci réseau yi, bis toog na njiitum réew ñëw indil ko alal, ni ko lii dañ la koy jaalee sa mag, mu wëlbatiku ni ko ñii la seen baay dee, jox leen ko. Ku am sëriñ bu mel noonu nag da ngay xam mooy kan te fonk. Ñun kooku lañ am, mooy Cheikh Mamor Ibnu Cheikh Massamba. Mooy koo xam ni àdduna fëkk ko, alal fëkk ko, daraja fëkk ko, lenn fëkk ko. Ndax lu tax? Buñ nee soxna Aminta Amar doy na sëkk ci wayjur, buñ nee Cheikh Massamba doy na sëkk ci wayjur, ndax magasin Sëñ Tuubaa yépp ku ne xam ne Cheikh Massamba la ko joxoon. Kon loolu doy na sëkk. Kii nu àndal di Sëriñ Mamor mooy koo xam ni Yàlla da koo jagleel, mooy koo xam ne ci sharia dong la tegu. Loolu nag liñ koy firndee la ci suba dañuy jël aw ñam bëgg koo dugal ci kër soxna yi fii. Fekk na booba woo na alkaati yii tey di garde ñi leen benn góor bu ma ko gis mu dugg ci néeg jigéen. Kon kooku li màggal gi xumb xumb xumb, mi ngi bàyyi xel ci diggam ak boromam, mi ngi bàyyi xel ci diggam ak taalibe yi ngir jaxasoo jaxasoo bañ a am ci diggante góor ñi ak jigéen. Loolu nag jafe na nag. Ñun kooku la ñu am. Riche nekkul ci alal, riche nekkul ci lenn, riche mooy koo xam ne day dund diine lislaam, te sëriñ bi day dund diine lislaam te da koo teg ci ponk sharia. Moo taxoon moo waxoon ko loolu. Ma waxoon ni sëriñ bi loxom ndijooram bi aw yu la ko duyee ba mu fees tel, waaye dënnam bi ak xolam bi ak bëtam yii yërmande moo ci fees dell, ba ab taalibe buñ ko waxee ci moom lu jëm ci lu xoosu nga yëg da koy yëg ci aw yaramam moom sëriñ bi. Kooku lañ am. Te yonent bi nag bi ko Yàlla yebal, wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamin. Kon ñun ki ñu Sëriñ Tuubaa jagleel mooy koo xam ne yërmande la feese dell ci ñun. Kon war nañoo santaat Yàlla ba ñu ànd ak moom. Adduna nag boo ànd ak sëriñ te yërëmu la ci àllaaxira dana metti ci yow. Ñun nag ki ñu àndal dañoo yërëm àdduna, te noonu lañ amee yàqin ne àllaaxira noonu la ñuy yërëm, ndax day bis bu nekk mi ngi ñuy sàkkul yërmande Yàlla, te yërmande Yàlla weesul teg la ci aw yoon. Wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Kon sëñ bi moo taxoon moo jël ak copte ci big woyam la way yooyu daaw. Ñuy ñëw nag ànd ak ay tuut tànk yoo xam ne da nga ñoo jox, da nga ñoo leen a joxoñ ñu ànd doog ñoom, ñi wax ñu kat na nga àndandoog ñoom ca na Yàlla bëggee nga ànde koog ñoom ak rasulullahi ak samaam Cheikh Massamba. Loola mooy lan? Mooy na nga ànd ak ñoom ci dëgg te bul sàkku ci ñoom dara. Loolee ñoom laa ànd ak ñoom. Dëgg googu nag mooy la ca jiitu mooy di leen jàngal alxuraan. Ba ren ji am na ku ñuy wax soxna Awa Gueye, mokkal na alxuraan tamiñ ci daara ji. Ànd ak ñoom ci dëgg googu moo waral kenn ku ci nekk di jàngi école. Ñi doon def bac, kenn ku ne dañ la doon topp. Ñi doon def BFEM, kenn ku ne dañ la doon topp. Ba ci ñi nga xam ni dañuy def maanaam CFEE, nga xam ni certificat gën yi gën a ndaw, bu dee ñi doon def certificat, ñi doon def ñëpp à 100% lañ am. Bu dee ñi dee def BFEM, à 100% lañ am. Bu fekkee ni ki doon def bac tam doon def bac technique li gën a jafe, da koo am avec une mention très bien, mi sëñ Aline Badara Diaw. Bu dee ñi nga xam dañ doon def bacu arabe, ñoo leen doon jàngal, di leen surveiller, dañoo am ñoom ñëpp kenn ku nekk bac avec une mention très bien ci école ba ñuy jàng di école Cheikh Mouhamadoul Mourtada. Bu dee ñiy liggéey, ña ngay liggéey, te kenn ku ñe la ngay am yaa ngi koy bokk ak sa ndey ak sa baay, ndax yaa ñu waxoon ni lu ku munta ànd ak ndeyam ak baay bul ànd ak moom. Kon ñu ngi nii toog, li ñu ciy wax bu amul nañ jug taxaw ni seere ni amut. Am na ci ñooñ ñoo xam ne fa ñu nekkoon sëñ bi ca nawetaan yàlla doon football, fu nawetaan am ñoo ko daan tasaare. Tey jii kat ci sa mbaax gi nga def ci ñun, jubal ñu te jooyaloo ñu, ci mbaax googu lañ ànd ak ñoom, mooy bi'di iyaali bila bukaay. Kon Mbàkke, Yàlla nga fi yàgg te ànd ak wér. Buñ la nee sàmmal ñu nag, war nga boo ñëwee kala sàmmloo, war nga koo wax la nga doon sàmm ak la nga ko ak nan ko ndax yaa ngi ci yoon wala déet. Bu ñàng meeg loolu yëpp weesoo, seenu passif, ay xale lañ yoo xam ne ñu ci bëri seen ñii amaguñu métier.
Ñii dañuy faraatu, ñii ci école lañ ne. Waaye sëriñ bi de, maa ngi giñ ci suñu borom ni la xam ni suñu borom xuruful xasam yii mu wax ni ku ci giñe bu dul dëgg sawara nga jëm mi, billahi wallahi taalaahi, borom yi Pastef lañ, ñu gëm Sëriñ Tuubaa lañ te gëm Cheikh Massamba, waaye ñoo xam ni dañ daa teg foo xam ne amul kenn kuñ fa teg. Maslaa gii nga xam ne dañ koy maslaa, yaa ñu ko digal ni ku ngeen gis maslaa leen ak moom. Moo tax koñ ba ñu dëkk, muy Tiijaan, muy Murit, muy Xaadir, kii toog tey tariixa Cheikh la bokk, bokk ci ñun. Fu daayira jotee day ñëw àndandoog ñun, te mi ngi bokk ci waa kër Sidi Hadji Malick. Loolu nag la ko waral mooy day sëtu Baay Bàcc Mbow, muy sëñ Massamba Mbow mi daan ànd ak sëñ Mamor buy dem Dakar. Kii ab sëtam la, waaye bokk ci tariixa Cheikh. Sëñ bi nag loolu mu ñu sas ci dee leen ànd di rafetal, rafetal googu moo waral kii tey dalul fenn, dañu damay ñëw ba ci kër Cheikh Massamba gi. Waaye nag li neex sëñ bi, dañ koy berne, di ko berne, di ko berne ba mu ni waa kër sëñ Mamor nag, wax dëgg Yàlla, fii moom bu déwénee bu ngeen ma bëggee gisee dana jafe lool. Ñun ko lu tax? Mu ni lekk yeeg naan yee bari. Kon nag Mbàkke, loolu yaa ko def ci ñun. Teraanga moom kër sëñ Mamor la fekk baax. Ñu bari nag ñu ngi naan añkat yi kër sëñ Massamba yi, ñu defee ni fii lañ bokk. Déedéet, ca àll ya lañ daan jóge ñëw fii, ndax fii lañ daan muse ceebu jën bu xonq bu niin bat, fii lañ ko daan muse. Moo waral loolu ñu tuddee ne añkatu kër Cheikh Massamba yi. Loolu na leer nit ñi yóbbaale ko, waaye du añ ay añkat yu fi nekkoon fii, déedéet, fii lañ leen daan terale. Kon kooku lañ àndal ñun. Kon sëriñ bi, pas-seefu xale yi ak seen pas-pas ak seen dëggu, foo ko natt weesu na ko. Lii ñu fi def yëpp, taxawal ko fi, weer wu jot wala samedi bu jot 20 dërëm la ñuy dajale. Weer bu jot kenn ku ne 100 lañ lay laaj wala 200. Waaye màggal gi, kenn ku ci ne ci ñoom da ngaa takkutoo. Xale bi la gën a ndaw tey ren 10,000 la sosoo, te dañ koo matal ba mat sëkk. Liste baa ngi nii, mën naa koo génne. Bu ñu amoon écran, mën ko dàng ci biir écran, ndax looy wax dee ko indil firnde. Kon Mbàkke, te loolu yëpp, parce que googu yëpp yaa ko def ci ñun, ndax ba nga daan ñëw ca naar ga, ñu doon ay xale yu ndaw, ñu ñëw toog sa pegg, nga ñuy jox ci say xéewal, di ñu jox ci say leer. Ndeke booba yaa ngi ñuy defar. Man dama ni man sëñ Cheikh Mbàkke mu sëñ Modou Fati Xarit lañ ma tudde. Alaaji Medine Thiam mooy sama baay, toppoon sëñ Cheikh Mbàkke mu sëñ Modou Fati Xarit. Waaye man alalu sëñ Mamor Masamba Mbàkke laa. Bu ëllëgee sëñ Tuubaa ak Cheikh Massamba, sëñ Mamor lañ may laaj, te mu féete woog moom bu baax nag. Te ba ma nekkee ci moom ba tey, nawuma kenn, dañ may naw waaye du ma naw kenn. Sëñ Mamor, ku ànd ak moom te dëggal, dañ lay naw, foo mën a dem dañ lay naw. Loolu dañ ko war a bàyyi xel. Ab sëriñ di nga ànd ak moom, foo dem ñu naw la, nga defee ni yow la, du yow. Bu roccee loo xam nga xam ne du yow. Kon nañ xam ki ñu àndal mooy kan. Ki ñu àndal mooy ki nga xam ne Cheikh Mamadou Mountakha da koy xool ba ci yàgg ni ko sopp gi ma la sopp ak bëgg gi ma la bëgg, saa yu ma la gisee day gën a yokk. Kooku la ñu àndal ñun.
Dama lay neexal.
Ki ñu àndal mooy kan? Cheikh Sidil Muxtaar ci boppam moo toog wax ni Serigne Mamor Massamba Mbacke mii de kilifa la boo xam ne ku xamoon ku mu doon danga ko topp. Man de cofeel gi ma ko ëmbal kenn xamul lu mu toll. Kon ki ñu àndal nañ xam mooy kan. Wallahi fii ku fi feeñ dootoo nëbb. Kër sëñ Massamba gii ku fi feeñ dootoo nëbb. At mu nekk nag ña fay feeñ ñi ngi leen jàng di feeñ, te loolu bala nga koy xam laajal ñi fiy jëf. Kon fi ñu am ak fi ñu ne nañ ko xam. Barab bii sëriñ bi nee na fi lañ waajale Seex Massamba. Kon ñun ni ñu am nañ ko xam bu baax te tee ko. Kon Mbàkke, jërëjëf bañ la amee. Doy nga ñu àdduna, doy nga ñu alaaxira, doy nga ñu fépp. Fi nga ñu teg leer na nañ ci sharia, shariatul mutahhara nga ñu teg, def ñun leer goo xam ni ku jadd yaa jadd, waaye sëñ bi fi mu tegu fa la tegu. Boo waxee sax lu jëm ci moom mun la tegal fi suuf, del tudd Yàlla te bañ ma cee boole. Waaye nag nañ bàyyi xel ni Kaab ibn Zuhayr day xool Seydina Muhammad ba ci yàgg ni ko saa yu nga bàkkee nga ni dee leen bàkk Yàlla, waaye nag faaw ñu bàkk la ndax lii Yàlla dimbalee ci yow la ko jaaree. Waaye nag yow min Mbàkke faaw ñu bàkk la ndax li ñu Sëriñ Tuubaa dimbalee ci yow la ko jaaree. Munoon ñàkk nag ñu bàkk la. Kon nag Mbàkke dee nangu ñu lay bàkk, ndax ñun yow la ñu am te yow la ñu war a bàkk. Te am mbër koo am da nga koy bàkk, te yow yaay suñu mbër fii, yaay suñu mbër fële. Te wallahi buñ tasee ci kanamu Cheikh Massamba ci la ñuy xam kan mooy Cheikh Massamba, Sëriñ Mamour Massamba. Kon Mbàkke Yàlla nga fi yàgg te ànd ko wér. Waxuñu waxi jaahil nag, jàng nañ ba dañu réer, li ñuy wax dañ koo xam. Kon Mbàkke jërëjëf. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadith. Te aw wa amma ma yanfa'u naas fa yamkusu fil ard. Sëñ bi dong ngay gis koo xam ne ak ay taalibeem di leen di wéef. Sëñ Mamor Massamba ay taalibeem di leen di wéef.
Fii taalibe bu ne jot nga ci toqantalu sëriñ bi ay yoon yoon. Loolu mooy rahmatan lil alamin. Ab sëriñ bu la dul musal, du la musal te du la muccal, boo jébbuloo ci moom def nga erreur. Ñun nag sunub sëriñ dañuy musal, muccal ñu, musal nu. Yàlla nga fi yàgg tànn ak wér. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ni nee naa léegi di ngi sant soxna yi. Man damay wax ni sëriñ maam Aminta Amar mi nekkoon ci kees gii, nekk ci keppaar bii, nekkook fekk sëñ Mamor moo nu dimbali ñun kër sëñ Mamor. Damay wax ni xoolal waa Tiwaawoon ñay dal ci biir kër maam Aminta Amar, ña nga ne toog.
Neel kenn ku ne jàng fukki kul wala ak juróom ñu ngi ko andee maam Aminta Amar, ndax dama daa ñaan te dama wax danga may may.
Waaw, sëñ Magay nee na kenn ku ne na jàng fukki lixlaas ak juróom, ñaanal ko maam Aminta Amar, ndax da ko daan ak ñam fa fekk ak ña ko fa fekk ñëpp ci darajey Serigne Touba. Nee da ko daan wax ni waaw, damaa wax léegi ni amin, jërë ngeen jëf, amin. Damay wax ni dañuy sant bu baax maam Aminta. Ku xool daayira Tiwaawan, soxna Mati Jaañ, soxna Mati Masamba ak mboolem ñi mu àndal, waa Tiwaawan jëpp ak waa kër Sidi Hadj Malick, seen jotaay bi ci suba, sëriñ bi boo gisee tey ci suba nanu def diggante maam Aminta Amar bi, vidéo yi di nga ko gis, mboolem luy teraanga diggante gépp moom lañ ko def ci ay ñam yoo xam ni ku ko xéen xam ni lii ñami àjjana la. Di ko lan di ko berdelee gan ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir kër sëriñ bi. Kon ñoom day soxna Mati Masamba delloo ngeen njukkal maam Aminta Amar. Damay wax ni waa daayira Thiès Mbàkke, xoolal déguisement yu weex yii soxna yi. Ñun nag war na noo xoolaat suñu bopp. Xoolal soxna yi, ñun ñëpp nuroo ay yére. Ñun góor ñi nag war na noo xoolaat suñu bopp nag, tey sol lu weex ni ñëpp nag, boole bu ëllëgee nu xool geneen couleur bu dëppoog jotaayu sëriñ bi. Damay wax ni maam Aminta Amar moo ne woon waa Thiès da ngeen formé daayira, mu ne waaw, ñu ne ko waaw, mu ne bokk naa ci daayira bi, daal di yëkkati 300 ne ci laa bokk. 300 yi mooy coslaayu daayira bi ba tey. Képp ku dugg ci daayira bi, boo doon joxe millions yi, da nga joxe 300, muy fukki weer ak ñaar di 18 000 di baatinu daayira bi ci darajey sëriñ bi. Suñu jëwriñ ji ñu mën ci lu ne nag, kenn ñeewunu kenn, ay liir lan woon ci biir kër gi. Daayira Cees boot nu, rogganti nu, di nu tette ci biir kër gi, wante fi ne ñoo ngi cëppi cëppi. Xoolal xale yi Mbàkke, danañ sant de bu baax a baax a baax a baax. Dañ ne ku santul nit doo sant Yàlla, te sëriñ Mamor dañ koy sant ndax daf noo dimbali ñun waa Cees. Barki démb ba ñuy ñëw fii, bi ñuy wàcc fii, lim fi wàcc ci ay gàtt du kenn ku dul moom ci ñaanam. Saa su ne lan la ñuy wax, maa ngi ci seen biir, xam nañu mi ngi suñu biir, mi ngi nañu jàkk. Kon Mbàkke jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax. Ñu jox jëwriñ Matar Jenn mi nga xam ne dafa ànd ak jàmbaar yi toog.
Min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim wa ala alihi wa sahbihi wa salama tasliman. Mbokk yi, feneen fu dul fii waxkat laa fay doon. Ma mën a wax loolu te saa yi may wax ñu may déglu, wan saa yi ma jàkkaarloo sama jëmm ju tedd ji, sëñ bu sedd bii, wax daf may tële, ndax li nekk ci xol bi, kàddu yu koy génne moo fi nekkul. Moo tax Mbàkke, saa yi ma jàkkaarloo yow, su ma nee benn, ñaar, ñetteel bi ay jooy lay doon, ndax li nekk ci xol bi moo bëri. Kon kàddu yi fi ko mbokk yi yemale laa koy teg rek, di wax ni Mbàkke xeeboo ñu, Seexlu woo ñu di wax ni Mbàkke, ñun ñii ku ci tawat tawatu yaram, ku ci sa doom tawat tawatu yaram, ak nu tawat ja toll, yaa cay jiitu ci say masawu, ci sa alal, yabal fa sa mbooloo, jël sa alal ju dul jeex teg ko fa. Te ku ko yëg, yëgee ko ci yow, xanaa kam ko defal moo koy wax. Ñun ñii, képp ku sa soxna toll diggante, ñu naan dañuy opérer wala dañuy def nangam, soo ko yëgee ñaan ci yërmande ci ndox, bu naanee mucc ak jàmm ak salaam. Mbàkke, yaay jëmm joo xam ni lu waay am nga bàyyi koog moom, wante yow loo am bokk ak ñun. Lii ma Samba Thiam wax dëgg la. Man ba ma nekkee université di jàng, aw ma bourse, di fortaatu, aw ma lu ma ñetti tubéy, aw ma dàll yu baax, document yi ma war a jàngee matul. Ci la Yàlla dogale ma xam sëñ bii. Montre bu ma takk, ñu ne ma foo ko jële. Fu mu ma gis, rawatina bu ñuy ñëwee màggal bay ñibbi, bu mbooloo mi ñaanee ba ñëpp dem, mu ne wool ma diw. Soo ñëwee ma ne am nga poche bu ndawam, nga ne benn gii de, mu jël ay billets 10 000 yu dul jeex lem, sol ko sa poche, ne bu ko xool tant que eggoo Thiès. Jamono jooju ay 50 000, ay 60 000, tey ay mille lay doon ci ñun. Kon ñun Mbàkke, bu ñu goree ak Cheikh Ahmadou Bamba, war ñoo lekk, war ñoo naan di la seetaan. Mbàkke, yaay jëmm joo xam ne ni képp ko am soxnaam am doom, tudd jot, ñëpp manko waa kër ga ni tuddee ko sëñ bi, sëñ bi wëlbati tuddee sa baay. Sëñ bi, ñun ñoo xam ne ni su guddee ñun ak suñu ndey ak suñu baay, bu ñu reeree ba noppi dañuy fatu sangu, taal ventilateur di nelaw. Waxtu booba yaa ngi toog sa diggu néeg, yore sa kurus, di ñu ñaanal Yàlla, di ñu tinul Yàlla. Kon ñun bu ñu goree Mbàkke, waruñoo dem fenn, waruñoo xool leen lu sa jëmm ji. Kon ñuy ñaan suñu borom mais xam lépp moom la, mu téyel ñu la, dolli kattanu yaram gi, dolli wér gi, ndax sa yàgg fi njëriñu mbooloo mi kese la. Mbàkke, yaay jëmm joo xam ne ni xeebaloo sa taalibe benn pas-pas. Heure bu ñu ñëwee ak dox bu lompoñ, nga ni waaw góor, jàmbar yaa ngoog de, loolu ab soññ la. Kon ñu ngi lay seedeel, di seedeel àdduna ni mën nga ñu ndey, mën nga ñu bàyyi, mën nga ñu kilifa, mën nga ñu lépp, te feet feet nga ñu ko fa. Dañuy dégg sax ñeneen ñoo xam ni benn yoon la Yàlla dogal ñu jëmmante ak yow, xool la rek, te du ay fen, ndax Yàlla bëggul fen. Jotaay lu mu neex neex, waxal dëgg te Yàlla tax. Ba ci sama rakk bu jigéen bi nekk Espagne, Awa Jenn, photo rek la gis sëñ bi, photo, yaram bi daw. Man dafa xool sëñ bi, photo sëñ bi rek, yëgul lu dul Yàlla. Kon jooy ñiy jooy sa kanam, tële gi ñuy tële wax sa kanam du dara, ndax ab jaam bu jàkkaloo ko saf sàpp ak Yàlla ak yërmande, Allah kulli xaal dana muuma tànk dana ndagan. Loolu rek moo ñu dal ñun de. Bu ñu goree ni ko sunu yaay ju baax ja su kenn Juuf di waxee, yaay Allah Jàllo, daf ñu doon wax li ma wax ci suba du daanu. Nee na yéen waa Thiès, sant leen Yàlla. Du jaayal de, xam nañu ne ay jaamu Yàlla, Yàlla moo ñu moom, mais moom moo ñi bu dee murid ay marchandise lañu, sëñ Maamoor moo leen moom, yéen waa Thiès. Te sant leen Yàlla ci boole gi ne Yàlla boole ak moom. Yaay Allah Jàllo mii. Kon ñu santaat Yàlla Mbàkke, ba saa yu ñëwee nga ni waaw leen góor de, seen maam ju baax de Cheikh Massamba de fii la doon toog, fii la ko ñu baax ñu doon fekk soxna Aminata Amar, moom maam Aminata Amar mu dëkkoon ak Serigne Touba. Sëñ bi di wax muy dégg, mu koy sant muy jëf. Sëñ bi di bind bind bu tooy xepp di ko jox, ni ko bu ku njëkk a mokkal texe, maam Aminata di njëkk a mokkal. Kon lii ñuy wax nii ba ëllëg mën nañ di ko wax te du jeex. Sëñ bi, lépp lu war ci taalibe, ci sëriñ ak taalibe bi, matal nga ko. Suñuy poos sa yoon nekku ca, lijjanti woo ko. Li maa da wax dëgg la. Su weeru koor gi jotee, Da ngay romb benn barab, nit ni la: "Ah, seen sëñ bi tedd bi de yónnee na ma nangam sukkaru koor." Yaay kilifa goo xamee ni ko sëñ Mbaye Ndiaye waxee léegi, lu mu am bokk yow, loo am mu bàyyi ko yow, te loo ko jox te saasa mu def ko ci liggéey sëñ Tuubaa. Kon Mbàkke daal, wax ji bu guddee bu gàttee mooy suñu xol yi sedd na, suñu xel dalaat na, te xam na ñun bu doon yoon bi li ñu xëccoo la, ñun ala kulli xaal ku ñu gàññewul gàññewoo ñu bak Cheikhul Khadim. Ñuy santaat waa Axlul Xadim, di santaat waa kaana wa kaana xaqa alaynaa nasrul mu'minin, di mbooloom suñu kilifa yi tedd yu baax yi nga xam ne wéetaluñu ci liggéey bi, muy sëñ Moutala wante di sëñ Moustapha, wéetaluñu ci liggéey bi. Ba keroog ba ñuy daayira, soxna Maye nga ne daa ñëw ànd ak ñun assemblée générale bi, ba ñuy dem kër Pape Dian di tënk-tënk bu mujj ba la muy guddee guddee, dafa ànd ak ñun, jëmmal ñu, taaral ñu. Di santaat soxna Bintu, ndax ñaari fan ñett yu ne mu jël téléphone am nemmeeku ñu, wax ju lewet, wax ju neex, wax ju posteefu. Suñu rakk yee da Mbàkke amuñu seen fay de. Bu leen neexee ñu ber seen daara, ndax jekk nañ ko, mën nañ ko, mais dañoo xam ne ànd daa gën ñàkk ànd. Te dañoo xam ne kat borom kër gii moom xëccewul dara, ànd rek. Ñoom nag ñu neex a àndal, lu nooy lu ñu yore jox ñu ko, lu saf suukar lu ñu yore jox ñu ko, lu métti leen ñu féetewoo ko ñoom. Kon ñu ngi leen di sant, wax bu ñu leen santee benn, sant seeni kilifa yi 100 000 yoon. Sëñ Moustapha ci jàngale gi ak Cheikhul Khadim ci jàngale gi, ci sagal ñu, wala sëñ Moutala mi ci Baye Fall gi. Man Baye Fall sëñ bi laa ko tudde, bëriwul wax, wante borom fit la, borom jëf gu rëy la. Soo bëggee lu ko neex, neexalal sëñ bi. Soo bëggee mu dal sa kaw, waxal leneen lu bokk la luy neex sëñ bi. Loolu sëñ Moutala, Yàlla suñu borom teg leen loxo bu baax a baax, ba fépp foo xam ni góor Yàlla war na faa egg, ngeen egg fa, te ba ngeen fay egg ñu ànd ko ak yéen ci barke sëñ Tuubaa. Mbokk yi, yéen daay taalibe bi yi, man ak yéen, sëñ bi seede naa de, dañ may jox, di ma jox, di ma jox, ba mujj gi sax dootuma xam ñaata laa téye. Léegi dama bàyyi daan ni ma: "Ah, dénk ko nga Moustapha Gueye nangam de, dénk ko nga diw nangam de, dénk ko nga diw nangam." Ma ne: "Nga ni ma?" Ñu ne ma: "Waaw." Suñu laajee xar, ñu andi xar, te du ñu andi xar bu ndaw, dañuy seet xar bu baax bu duuf, te xam ne sëñ Tuubaa lekkul naanu, sëñ Maamoo lekk naanu ci. Wante nag sëñ Tuubaa lu ko waay defal daa war a nekk premier choix. Kon andi nañu ay xar yu baax, andi ko waa as ak waa Ahlu Xadim, andi ko ak waa Wakana Haqqan Alaynaa. Suñu jigéen yi ci njiital soxna Maam Jaara, borom xol bu laab bi, moom moomu jox nañu loo xam ne daanaka mën na 100 000. Te ñoom fa ñu tegoon seen bët romboon na foofu, mais Yàlla moo bëggee noonu te feeñu ñu ci. Ñoom Kiné Thiam, ñoom Fama Ndiaye, ñoom Penda Thiam ak ñi ñu àndal ci ginnaaw Ousmane Ndiaye Debré bi ak Moustapha Gueye, ñoom Cheikh Tidiane, Ousmane Sarr mi, ba ci Omar Ba mi, Ala Diallo sama trésorier, waañ ba suba ngoon guddeeg bëccëg, man mii maa leen di yërëm. Ngela waay, damay ngeen noppalu tuuti. Ndey Mari andi ma sa tuttànke ñuy wóolu, mais ñu ne déedéet, sëñ Tuubaa la ñuy liggéeyal. Bu yeboo ñu dee fii, mais dee fii moo ñu gën a dee ci leneen. Kon daal sëñ bi, li ci xol bi ak li ñu mënta wax ëpp na suñuy kàddu. Yow nag yaa ñu wax saa su ne, mu sori mu jege, xam naa lépp, xam naa lépp, ndax xam nga yëg bi Mbàkke. Kon daal Mbàkke, su kàddu gi jubee ñu sant Yàlla, su dëngee ñu xam ñu ñoo matati rek. Man daal benn yoon laay jooy ci at bi su ma jàkkaarloog sëñ bi, te maa ngi sant Yàlla ci jooy yi, te saa yi ma jooyee Mbàkke sama xol day gën a neex. Su ma nee Mbàkke yaa ñu moom, waxi lëg la, mais Mbàkke ñun lu nekk ci ñun, loo ci soxla suba ba ngoon boo ci jëlee ñuy neex. Neex nañu, neex sunu ndey, neex sunu baay. Yal na la Yàlla sàmm, sàmm ñëpp. Sëñ Mbaye Ndiaye, sant nañ la. Ablaye Faye mii maa ngi koy sant, ndax moom itam lépp ñu namm ñun waa Thiès war ko ànd ak waa Dakar, su ko yëgee di leen ko wax de, da koy jàllale. Audio bi ni ma ko joxe la leen koy joxe. Waa Dakar bu ñu tontoo ci audio bi, tontu yu neex bi rafet, noonu la ma koy transféré. Moom itam lu ma wax luy rafetal liggéey bi, lu koy bennal, da ma koy wax, ma jox ko mbokk taalibe yi. Te itam ak at yi wees, bu ñuy togg ñooy toggandoo, ñooy tibbandoo. Mbàkke, su ma wooyee Modou Diop, lu mu jàppoon da koy baax, moo may lewetal nag, Moo may feesal, moo may tojal, lépp moom moo koy defal. Mu ne bu fi woote kenn di ko fay benn dërëm, dama nekk fi. Bu ñu dee séddale añ yi, su Abdou Sall nee tegal fii benn, Ousmane Ndiaye teg benn, Abdou Sall teg benn, ñu defandoo lépp rek Mbàkke. Kon daal kàddu gaagoog mbokk yi, ñu ngi sant suñu borom. Sëñ Massamba, waaw, ñu santaat it Alaaji Maaka Jóob moom ak njabootam, soxna Etaso, ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na. Su loolu weesoo kon Mamor Kébé, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ndugg yi mat na, rafet na, sell na. Yàlla na nga gën a jekku liggéey bi ci barke sëñ Tuubaa. Sëñ Ablaye, du ma la sant, du ma la gërëm. Yow yaay man, man maay yow. Li ma nekk ci sëñ Ablaye, sëñ bi mooy nopp gi fees dell, xam lu bari, jege sëñ bi ni ceel. Sëñ Ablaye, macha Allah, yàlla yàlla sàmm la. Modou Gueye, borom xol bu rëy bi, Mamor Diagne sama xarit, sunu xarit sax laay wax, mu nekk sëñ bi ku am xam-xam, ku yaru, mais ku effacé. Mamor Diagne ak sama baay bu tedd bee di bàyyi Magay ndeysaan, Mamadou Ndiaye docteur, ñëpp rek jaruñu tudd ñëpp rek, sëñ bi xam na lépp, macha Allah. Kon allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim. Massamba, jëlal adiya ji joxoon ñu ko sëñ bi. Jërëjëf.
محمد وببنته وببعلها وابنيه موسى الدين أعلى بالهدى. بمحمد وببنته وببعلها وابنيه موسى الدين أعلى بالهدى، وبصحبه والتابعين لهم فهم ساداتنا أهل المكارم والندى. Ana kan moo fi gën a bëgg Sayyiduna Muhammad? Defal nii ñu màggal ko. Fari saqaama abdi wasif darbo yaa xayra man madal usaati lahul yada. Sëriñ bi samaam neena huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zaara wa mislu qat lam yura wa lam yura fi siyami. Sëriñ Mustafa Kamal samaam neena xidmatu anil uyubi adhabat wal istiqaamatan wa safwan wa aba. Ana kan moo fi gën a bëgg Sayyiduna Muhammad? Defal nii ñu màggal ko. Lii baana kawnu musaara Isa li kulli man xat fu di loor awsa. Sëriñ bi samaam xul xadama fawqa kulli raxaba. Sëriñ bi samaam nee na hamdi wa sukri liman kulli bi saara laa ridan duna suxtin inda sarsara law sanaa'i uridu an bila siqatin musxaadani min bani daymaan ansara. Muhammadin maskay laxyaari xaidina li jannatil xuldi yawma alxasri. Allah alayhi salli wa sallim daiman abadan wa man xafaw li yawmi ddini. Yàlla jërëjëf.
Waaye daayira sëñ Mamour bii laa bokk. Kon nag yow it ñu ngi lay nangul ni ci kanamu sëriñ bi, daayira bi nga bokk nangul nañ la ko. Di fàttaliku nag tuuti loo xam ni daa dikk samam xel. Sëñ bi defar gi ngay wax, bim ñu njëkkee woo xel koom la sama xel dem. Keroog Matar jenn mi ba nee tëll xel koom, daa jekki-jekki rek daa ko gañ-gañ, daa ni ndekete defar bi ñu sëriñ bi doon defar nag tey laa ci xam dara. Reer bi daa dikk mu doon ceebub ñebe bu neex bu weex tàll. Matar daal ni moo tax sëñ Maam Mor ko ànd ak moom waroo bañ lekk, loo gis danga ko war a lekk. Waaye guddik tey gii dootuma bañati benn lekk ba yomal xiyam di taxaw. Ñu xëy nekk ci tool ya, mus ñoo xam luy toog. Defar gi commencé, defar gi commencé. Moo tax yow ko ànd ak yow nañ dem ba ci kanam.
Jërëjëf sëñ Makhtar, sëñ Mara Thiam, jërëjëf sëñ Makhtar, ñu ngi lay sant bu baax. Xanaa ñu maasee teewlu rek jox jëwrinu turandoo yi muy sëñ Mamor Kebe. Wante nu xamal mbokk taalibe yi ni Ibrahima Gueye di kenn ci kër sëñ Massamba, di taalibe sëñ Moustapha moom sëñ Massamba, mi ngi fi toog tey nag di jàllale communiqué yi. Tey nag dañuy am lu ñuy sàkku ci mbokk yi, ndax day màggal goo xam ni genn màggal la ci ñun. Nu bëgg bu sëriñ bi waxtaane ba noppi nii nu toogee bu kenn jóg, ndax jàngkat yaa ngi nii toog. Danoo bëgg dundalaat nii jotaay bi, lépp fekk nu fii. Danoo bëgg bu kenn jóg, bu sëñ bi ñaanee ba noppi nan ko bàyyi mu yegg ci biir, bu kenn jóg ñu yeggale guddi gi, ndax bokk taali Abdou Thiam a ngi ni, keneen ak keneen ak keneen a ngi fi. Danoo bëgg dundal guddi gi ba ca kanam. Kon ñu jox sëriñ Mamor Kébé, bismillah.
Ku la dimbali.
Mbokki jullit yi, mbokki Taalib yi, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di jiital siyaare bi sëñ Mamour Mbacke Massamba, ñaan suñ borom yàggal ko fi te wéral ko.
Jàmbaar amul ku
Waaye xanaa di sant rek ci kàddu yi ñu fi jot a dégg. Daanaka moom kàddu la yoo xamante ne bii mënuñu cee teg dara. Waaye nag dafa demee ne sëriñ bi moom, kenn ku ne li nga seq ak moom da ngay defe ne yow rek la ko seqal. Waaye sëriñ bi mooy géej. Géej nag moom nang ca daanoo rek nang cay taqe. Kon nañ gën a góorgóorlu ci ndigal yi rek. Man de wax dëgg Yàlla, sëriñ bi mënuma koo fay, te xam naa li ne ci man it moo ne ci ñëpp, ndax kenn ku ci nekk de jaar naag yow foo xamante ne bii da nga xam ne maanaam wax dëgg Yàlla def na ci yow loo xamante ne bii kenn mënal la ko ku dul moom. Ndax man Yàlla dafa dogal ma juddu fekk ko ak sama waajur. Sama waajur tudde ma ko. May tu tànk di daw di ñëw fii ci kër gi, di fi fekk Baye Matar Cissé fee ci mbedd ma. Su ma ñëwee léeg-léeg mu ne ma jàllal ci biir, ne ñëw siyaare sëñ bi dem. Léeg-léeg ma ñëw it mu ne ma mënoo gis sëñ bi. Waaye sama yaay it nekkoon koo xamante ne bii pasteefam ci sëriñ bi sax moo ma may lii ma am ci sëriñ bi. Ndax heure bu ma masaan jóg dem ci kër gi te gisuma ko, su ma ñëwee sax day dal sama kaw, ne ma boo ko bëggoon a gis da nga ko gis. Ba tax na maanaam sëñ Mamor moom ñun mënuñoo wax ci moom comme li sëñ bi doon wax léegi rek. Bu ñuy wax ci moom sax suñu xol day dem ba fees dell ba duutuñ xam lu ñuy wax. Man de maa ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di sant Serigne Touba, waaye di sant Serigne Mamor Mbacke Massamba. Ndax lu ma am ci Serigne Touba de sëñ Mamor Mbacke Massamba. Ndax maa ngi daara joo xamante ne bii la fay jànge ban nañ 100 nit, kenn du ci fay benn dërëm, te lépp ci moom mii la. Barke Serigne Touba Xaadimu Rasul, jàngalekat yaag ñëpp maa leen di fay, waaye lépp moom mii la. Barke Xaadimu Rasul, ren jii may wax ak yow 205 kaamil wàcce nañ ko ca daara ja, lépp ci moom mii la, ak yeneen ak yeneen. Nañ ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Bu fi yàggee de danañ am loo xamante ne bii dinañ gën a yëg Serigne Touba, ndax lim lay digal de amul kenn ku la koy digal. Jaamul Yàlla, topp sa ñaari waajur, di moytuloo mumut, bëgg Serigne Touba, di dunde saw ñaq. Te it képp koo xam ne yaa ngi xaar ci moom mu digal la ne la jox ma, doo ko jox. Barke Serigne Touba, wallahi wa taala. Kon nañ gën a góorgóorlu, mbégteem nañ ko wër ak nuñ ko mën a wëree nag. Waaw, te mbégteem lépp nag mooy liggéeyal Serigne Touba rek. Heure boo ñëwee ba toog ci moom, bala ngaa génn ci moom, mu génne plan jumaay Daaru Karim woon la, ne la jumaa ji fii laa ko fekkoon, fii laa ci toll. Dégg nga, mooy yitteem. Màggalug Daaru Karim toog naa ci wetam maag sëñ Lamine Diagne, lépp luñ ko jox, jox nañu ko, ñu war si ko ci compte sëriñ, ci compte sëñ Massamba gi. Ba ci weccet woo xam ne nit day ñëw ne ko lii kat ci daar ci jumaa ji la, da koy def ci saag bi di ko jënd ay pont ak yu sew sewaan jëme ko ci jumaa ji. Barke Xaadimu Rasuul. Kon ñun nañ góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax ci liggéeyal Serigne Touba ci sëñ Mamor Mbacke mi, waaye liggéeyal sëñ Massamba ci sëñ Mamor Mbacke mi. Yàlla na fi yàgg te wér ci barke sëñ Touba. Ah, la waykat ba doon wax rek laay wax: Bamba ji bong la bang la, da ngay toog sa bang, talal sa bong, ñu fay la sa bong. Sëñ Mamor mi ku ko liggéey fayu de, barke Xaadimu Rasuul. Képp ku ko liggéeyal fayu. Képp koo xam ne yaa ngi ci moom, gis na yaa ngi arrière, seetaatal sa bopp, barke Xaadimu Rasuul. Waaw, parce que mbégteem Serigne Touba la. Mbégteem Serigne Touba nag, képp ku ci ne ci mbégte rek ngay mën a dund, ci ngay mën a sax. Jërë ngeen jëf, sama xol sedd na, sama xel dal na, sama yaakaar dolliku na. Jërë ngeen jëf.
Nee na doomi soxna la, moo moom Kébémer, mbokkum njuba Kébé ba lu mu siiw. Nee na boo tuddee Njiga Kebe, siiwaayam day tax ñu xam ni kii Kebe gi mu bokk doomi soxna la ñu. Nee na baayam moo daan peese daara yi ci Touba Bogo. Nee na ba fayu xaalis bi indi ko ci tool yi sëriñ bi. Nee na mu judd mu tudd ko sëriñ Mamor Masamba. Nee na nu bokk dëkk biir Touba. Fii la juddoo, fii la liggéeyee. Nee na bi ñuy fondement jumaa ji, bi ko sëñ Moustapha waxee, nee na 300 bërigo yi dana ko joxe ciment.
Nee na 300 bërigo yooyee ñëw na di ko indi. Nee na fekk mu dem France. Nee na fekk ma war a dem France. Ma ne ko téye ko, jënd ko ciment, téye bon bi ba mu ñëw nga jox ma ko. Nee na ba mu ñëwee, nee na mu laaj ko ko, mu ne ma xaalis baa ngi nii, jotuma koo jënd. Ma ne ko àndal ak Matar Cissé dem ci sëñ Moustapha yët ko ko ba ñuy fondement jumaay Daaru Karim.
Ba muy ñëw fii.
Nee na ba muy ñëw fii.
Indi junniy barigoy ciment.
Andi jënn junniy barigoy ciment.
Bi mu jëlee jumaa ji.
Nee na bi ma jëlee jumaa ji.
Mu indi junniy barigoy ciment.
Nee na mu indi junniy barigoy ciment.
Laaju ma ko.
Te nee na moom laaju ko ko. Nee na laaju ko ko. Nee na mi ngoog, kuy xaar mu laaj la doo ko joxe.
Mi ngi nii.
Nee na mi ngi nii.
Ay million ngay joxe di.
Nee na ay million lay joxe addiya.
Lu mu def da koy yokk.
Nee na lu mu defit nag da koy yokk.
Da koy xeeb.
Da koy xeeb.
Màggalu Daaru Karim.
Nee na màggalug Daaru Karim.
Daayira Tuubaa bi.
Nee na daayira Tuuba.
Ñaari nag yu mag la leen di jëndal.
Nee na ñaari nag yu mag la leen di jëndal. Nee na mi ngi nii.
Dëkk ci dëkk bi.
Ñoo bokk dëkk ci biir dëkk bii.
Waaye nag.
Nee na waaye nag.
Pas-pasam.
Nee na pas-pasam.
Fonkam lislaam.
Ak fonkam lislaam.
Marché bii.
Nee na marché bii. Nee defe naa tubaarkalla.
Waaw, ku ko wax.
Waaye nee na te loolu nag du ko wax moom. Nee na mi ngoog. Waaye Mbàkke, lépp yow, lépp mooma. Ku santul nit doo sant Yàlla, lépp Yàlla. Waaw, ñun moom la ñuy sant. Sëñ Mamoor la ñuy sant de, mu jàllale mu yegg ci sunu borom. Jotuwuñu foofu, ci yow mii la ñuy jaar. Barki Dembo Njaay, sama waajur dafa wàcc liggéey. Biñ màggalee màggal Daaru Xuddoos ba ci ëllëg sa, ci ndigalam maa ngi Tuuba, ñu woo ma, ma jaar ci moom ne ko soxna si daa tawat. Nee na ñaa ñëw léegi, mu ne ma tàllal loxo yi ma ñaanal la. Mu ñaanal ma noonu muy def, tàbb poosam génne jox ma. Ma yegg, ba ma yeggee ñu ne wàcc na liggéey. Sama doom Mamor moo ko dem yóbbu, ñu jëli ko. Mag bay daam mi ñu ànd indi ko. Ma woo ko na ko sëñ bi, mu naa man mu soxna si day wàcc na liggéey. Mu ne ma ko bëgg sëñ Masamba. Man xam naa ni man mii ni mel ci taalibe mel ko ci sëriñ bi, man meluma noonu, moo ma gën a bëgg sëriñ bi. Mu ne ma nooy def? Ma ne ko dama koy indi Touba. Ñu indi ko Touba, ñu denc ko Daaru Karim. Ñaan gi di alxames, mbooleem njabootu sëriñ Maam Moor ñëpp teew nañ ca kër ga. Daayira Mutasaadixiin wal Mutasaadixaati ñoo yor bis bi ba léegi. Maa ngi xaalis barki sëñ Touba, moo ci njëkk, moo ci mujj, moo ci digg, lépp moo ko def barki sëñ Touba. Kon nag loolu kuñ ko defal danga koy sant. Li muy bañ lañ koy wax, moom la ñuy sant barki Sëriñ Touba. Nu nu mel mooma, lu nu am mooma. Maam Mor mii li muy wax, nu mu mel Sëriñ Maam Mor la, moo njëkk ci moom ba fii nu toll barki Sëriñ Touba. Kon Mbàkke, dañuy ñaan nga gudd fan te wér. Daaru Karim bi mu nee salaamaaleykum, nekk ak magam ji sëñ Moustapha ba mu ñibbi àjjana, sëñ Moustapha moo wax fii lañ dajale addee jox ko. Xarum tabaski bi ci gën la koy jox, nagu màggal bi ci gën la koy jox, weeru koor suukar gi Ñëw ci kër gi moom la koy jox. Bi mu toogee ci toogaay bi dafa ne dootuma teg mool. Këram a nga nee ca Daaru Karim. Ndandu fay fay la. Lan la wax waa Touba? Xalangu leen ci suuf si, mooy seen tawféex. Ba mu jëlee liggéey bi dafa ne dootuma teg mool, barki Sëñ Touba. Li ko ñor lépp Daaru Karim la. Yéen a ngi nii toog. Kon nan góorgóorluwaat, takkuwaat, xam ki nu àndal mooy kan, jëmale ñu fenn lu ci Sëñ Touba. Li Maam Mor wax, nañ góorgóorlu ci liggéey bi, ànd ak moom. Lu waay mën ren, bu déwénee na nga mën lu ko ëpp. Kiñ koy defal am na fi, barki Sëñ Tuubaa, loo ko jóor mu jóor la lu ni ëpp. Fii ñu ko indi, barki Sëriñ Tuubaa moo toog wax ko fii ne maam Aminta Amar nee na ko: Maam Mor, ku la bëgg, ku la topp, ku la yaakaar, boole naa la ak Sëñ Tuubaa mu def la ci jibaam. Kon gars yi, bokk tali bi, nañ góorgóorluwaat, defaraat, xamaat ki nu am mooy kan, jaajuwaat, takkaat laxasaay yi. Bu déwénee lii nu indi ren, bu déwénee na waaye def lu ko ëpp. Ñu ngi sant bu baax Mbakke, mënoon nañ koo bañ a feeñal ndax tey day benn bis. Sëñ Ablaye Faye, bismillah, nee na yaa yor kaddu gi.
Sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wa baadu, mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci turu sëriñ bi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di fay nuyoo, di leen delloo siyaar, di wax ne ni mu ko daan waxee, kenn ku ci ne bu sañoon day wéet ak yow ba sa xol féex, waaye ni jamono toll, ku ko gisit mën a xam lii li waral jataay bii ak toogaay bu yàgg bii te soññeewut. Kon ku ne xam na ni am na xirte ci jàkkaarloog ñun, suñu xol sedd ci moom. Mu ne nag li mu daan wax dong lay wax, te mooy soññi nit ñi ñu fàttaliku ci lu tax Yàlla bindunu. Yàlla dafa wax ni bindu ma leen lu dul ngir ngeen di ma jaamu. Kon loolee mu ñu binde andi nu ci àddina ngir nu di ko jaamu, nee na mu ngi leen di fàttali jaamu googu. Yàlla suñ borom subhanahu wa taala dafa nekk ci kaw lépp, andi fi ñépp. Boo gisee sëriñ bi, boo waxee ci moom, joyal ko ci moom yenn kàddu yi, mën la déet, dafay bañ nu barastiku ba dugg ci cërub Yàlla ñu jox ko doomu aadama. Waaye xam nañ ni ndegam Yàlla suñ borom subhanahu wa taala mi bind nit mooy sant nit, waxuma la ak nit. Ni'mal abdu innahu awwab. Kooku xamdul xaalix la lil maxluux. Waaye nag ñu yemale ko ci fa nga xam ne fa lañ yem, bañ a xir bay yegg fenn bi. Nee na mi ngi leen di seereel ni seen jëf ju rafet ji ngeen jëf ci woote Serigne Touba bu màgg bii te jëmmale ko ci ëttub Seex Masàmba bii, nee na teg na ci bëtam te seereel na ko Seex Masàmba. Nee na mi ngi leen di fàttali tamit gën a ragal Yàlla te topp ko tey rafetal te jàppante ci suñ biir te soppante tey dimbalante. Te it kenn ku nekk la nga yéene sa morom nga yéene ko sa bopp dong mu yem. Moytu tamit déglu yoo xamante ni amul njariñ, waxtaan wu jëmul ci Yàlla, jëmul ci yonent bi, jëmul ci Serigne Touba, jëmul ci dimbalante ci biiru bopp. Nee na loola na ngeen koy moytu, fu ngeen ci yem bu leen ca jàll. Nee na bu leen di tontu koo xam ne daa wax lu juunu, ndax boo tontonteeg moom lee nga mel ni moom. Sëriñ bi nee na Yàlla dañoo digtal ni nu nanu roy ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nag lu ne defees na ko ko, lu ne waxees na ko ko, waaye nooy gi mu nooy ak yërmande ji mu am ak njéggal gi moo tax lépp dawaat topp ci moom. Sëriñ Tuubaa roy ca moom loola, mel noona ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamante ni tey tukki bii nga xam ne moom la doon demee ci dem bi ci lay woote cant gi nii. Waaye lam fa fekkoon ak lañ ko bëggaloon ak la doon yéene ja ak lañ ko wanoon fii lépp terewul ba mu ñëwee man moom dani afawtu anil ahdaai turan. Kon nee na nañu yor royuwaay boobu, jël la Serigne Touba jëloon di sa naf in bila dararin.
Di borom njariñ lu àndutu ko lor. Kenn ku nekk gis na Seex Masàmba Mbàkke ni mu ànde woon ak Sëriñ Tuuba ba yegg ci di maas mbindam, maas mbindam sax lañ mën a wax, foofa lañ ca mën a yem. Waaye ngërëm lam ko gërëm, kenn ku nekk gis na ko, lim jurit kenn ku nekk gis na ko. Sëriñ bi nee na muy mag muy ndaw, kenn ku nekk sa jëf seedeel na ko Sëriñ Masàmba Mbàkke, te loola doy na, doy na xol bu sedd. Ndax jëmmam ji mënoon na noo ñaanal rek, ni ko ñu bari di waxee, mënoon na noo ñaanal rek, waaye loo wax mu ne seedeel naa seen jëf ji Seex Masàmba Mbàkke. Kon ñun suñu xel war naa dal, war na noo soññi ko waat bu baaxee baax itam nag, ndax itam nag diina roy la ak romb, te ab sëriñ itam nag des koy topp, des koy roy. Kon ñun bu ngeen taxawee fii wax wax ju mel nii ci sëriñ bii, kenn ku nekk nag boo mënta mel ni moom it roy ko, boo mënta mel ni moom na nga ko roy ci dëggu gi, bëgg gi diine, jaamu Yàlla gi ak digle lu baax yi ak bëgg ànd gi, bëgg bennoo gi. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Jàpp leen ci buumug Yàlla gi, ngoy ci. Kenn ku nekk defe ne boo bàyyee sa morom yaay daanu. Su ngeen ko jàppee noonu, nee na ca kaw rek ngeen jëm. Nee na ngeen boole jaamu Yàlla ak dimbalante ak rafet njort. Loolu mooy jëfi taalibe. Nee na nag gis na jëf ji, seet na ko, seetlu na ko, seedeel na ko Seex Masàmba. Bu ñu limee ci ay tur, tudd jëwrin yi, nañ xam ne li ci ginnaaw jëwrin yi yépp ñëw nañ. Sëñ Maam Mor Kebe wax na ko léegi ba commencé tuuri xéewal. Loolu ñun ñëpp dañuy dëgërlu rek bu nekkee ci kanam sëriñ bi. Ku nekk xam na ni man mii su ma téyee micro di wax ak bu ma toogee fii du benn. Loolu moom ñëpp xam nañu. Kon nag jëmm jëf jooji nga xam ne sëriñ bi mi ngi ñu ciy soññi, loo wax mun la Yàlla, te it boo waxee mun la afa xasibtum annama xalaqnaakum abasan. Yàlla nee na ndax da ngeen a defe ne dañ leen a bind rek bàyyi leen ci coobare lu leen neex def? Déedéet. Lu nuy musal, afa man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa. Képp koo xam ni dangaa ragal sa boroom te tere sa jëmmi bakkan ji coobareem, ndax a nafsu amaratun bi suu'i, des koy moytu. Bakkan baraana lu muy digal nit di ko ca xiir te lu dul noona lay doon. Rëccu nag day fa jëf wees. Sëriñ bi nee na da ngeen di jiital Yàlla, teg ko ci seen kanam. Lu ngeen di def xool ca Yàlla, lu ngeen di jëf seedeel ko sëriñ bi. Jàpp ni nag ni ma ko doon waxee rek, sëñ Masamba Thiam junj na ko léegi, waaye sëñ Masamba fa amma cheikhu in kaana kaamilan yuxriju muriduhu min kulli ma lam yuxtar lahu walaw kaana baidan, walaw kaana baidan. Kon loolu bu ñu ko firee rek mooy sëriñ bu mateeb sëriñ dëgg, waxi Sëriñ Tuubaa la de, sëriñ bu mateeb sëriñ dëgg day génne ab taalibeem ci loo xam ne waru caa dugg, donte sore nañu. Loolu kon waxin la, aw déggin la laaj. Sëriñ bi nag li mu wax ëpp na lii, waaye lépp da ko delloo ci dellu ci Yàlla, maandu, fonkante, rafetal, bëgg lu baax, moytu lu bon, moytu tere yi, te góorgóorlu ci ndigal yi kemtalaayal kartan, te tere yi ñu bàyyi ko fa faw. La ca desit mooy ñun ci sami jëmmi bopp nu xool sëriñ bi ni ko jàkk, lépp loo xam ne xool na ni bëggu ko, bu fi nekkul woon duñ, bu fi nekkoon duñ ko def, kon ginnaawam buñ ko jéem, buñ ko jege. Te ñu delluwaat yar ndaw ñi, te naxtaan leen, te toqantel leen ci lislaam bi mu tàmbalee ci 7 at la war ci moom def ko ci moom, bu ko rombee toftal ko ci di ko royloo ñu baax ñi, ndax bu royul ñu baax ñi, demul ci daayira yi, demul ci leneen yi, bu seetaane leneen ci seetaanukaay yi mbaa mu dégg ko, bu ko royee tooñul boppam, yow yaa ko tooñ. Kon nee na nañ yaraat njaboot gi te di leen yee tey waxtaan ak ñoom, te di leen dimbali tamit, di leen tàgget, di leen yërëm, di leen taf ci seen bopp. Lii mooy kàddu yi nga xam ni sëriñ bi wax na ko. Nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, ca kaw ba ca suuf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Tàllal leen loxo yi. Amin. Nañ ci fas aajo yépp te mu téyel nu pas-pas bi. Amin, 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 amin ya rabbal alamin, amin.
Amin ya rabbal alamin, amin. Raayo leen, bu kenn jóg, bu kenn jóg, nan may sëriñ bi mu yegg ci biir. Ousmane Sarr, bismillah.